Ahmadu Jaara ramsul manaara hisnul ijaara samsul hudaati. Ahmadu Jaara ramsul manaara hisnul ijaara samsul hudaati. Huwa al-habibu ni'mal labibu fahuwa tabibu rasu rusati. Saka saqiyu saka safiyu sakum kamiyu hamil kumati. Hasa borom sam sama waxat xam wana la maram jammul xibaat. Wa huwa almuraqi qalban yunaqi min rayni fisqi kasil hurat. Jasa'u rabbi ma khayri hibi khayran wa yurbi ajra surat. Salatu rabbi alal muhabbi wa khayri sahbi ahli sifati. Allahumma salli ala sayyidina
wa sahbihi wa asna xadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin. Ixwaani, axawaati, asxaab almaani, ixwat alislaam, ixwat aliradati, mushaahiduuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Touba Washington, bokki état yi fi ñëw te bis bi tax leen a jóg, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di comme nuyoo bi di ko teg ci loxol Seex Mamoor Mbàkke yi nga xam ne moo woote bis bi, muy bisu fàttaliku ak màggal Maam Mor Jaara Mbàkke, Sëriñ Cheikh Khadim. Noo ngi nuyu bokkam yu baax yi mu dendal ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañ teew bis bi, ànd ko moom ngir xam ne ñoo moom ñoo ci bokk yem képp. Noo ngi nuyu mbooleem kilifa yi teew, njabootu Sëriñ Tuubaa gi, njabootu lislaam bi, kilifa yi góor ak jigéen, mag ak ndaw. Am mbégte bu baax nag ak xol bu sedd ci fas yéene ànd ak yéen as waxtaan rek ci jëmm ji nga xam ne moom fi dajale, muy Maam Mor Jaara Mbàkke mi bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp. Waxtaane ku baax nag rafetul rek yem ci, daganul yem ci, dafa war, ndax mansuusun fi kitaabi wa sunnati wal ijmaa yàq la ci alquran. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Waxtaane ku baax li mën a def ci doomu aadama, jàng ab téere mënu koo def ci nit, ndax nit faw lu baax baax mu di ko war suñ jamono teel baa sax kuy di ko fàttali fam awoon ak lam defoon ak lam dajoon ak lam am ak li ko ko may, ndax li nga jàng bokkut ak li nga teg sa bët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci Yàlla bind lépp, Yàlla soxla na ko Suñu borom sax doon na ko jox ay exemple, ay misaal ci yonent yoo xam ni moo leen gën moom, waaye teewul mu naan ko: waskur fi kitaabi Muusa, waskur fi kitaabi Isa, wa ilaa aadin axaahum huudan wa iz qaala Yuusuf wa iz qaala Yaquub. Loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama. Maam Mor Jaara ñu fi dajale waxtaane ko mën naa jëriñ ci zahir ak ci baatin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inda zikra saalihiina tatanazzalu rahmaat. Bu ñuy waxtaane bu baax, Yàlla dafay wàcc yërmande, te kenn sikkuwul ni ci Maam Mor Jaara ci ñu gën a baax ci la bokk. Mu fas yéene waxtaan tuuti ci taarixam, ci jëfam, ci liggéeyam, ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni moom rek moom la Yàlla terale mu bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp, bokk ak moom ndey, bokk ak moom baay. Yàlla suñu borom day jëf ci coobareem, waaye lépp lu mu jëf xikma ma nga ca, lu mu jëf lu ne am njàngale nga ca. Bu sooboon Yàlla, Sëñ Tuubaa mën na fee wàcc def li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon benn bàjjo képp ci ndey ak baay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nay bàjjan, am nay baay tax, waaye nag ndey moom képp la am, di benn doom képp, bàyyam faatu. Baada maa xamal bi ummuhu bi shahrayni, 2 weer képp la am ci toolu ndeyam, bàyyam faatu. Amul ku mu bokkal ndey, amul ku mu bokkal baay. Sëriñ Tuubaa nag, lu nit di am ci mbokk, Sëriñ Tuubaa am na. Am na ay nijaay, am na ay doomi nijaay yu bari, góor ak yu jigéen, ami doomi bàjjan, ami bàjjan, ami doomi baay yu bokkal benn baay. Yàlla mënoon naa def bu dee am ku bokkal ndey mag kooka, waaye soob na Yàlla, ndeyam ñeenti doom la am, ñu Soxna Jaara, Maam Mor Jaara mii ci mag, Sëñ Tuubaa ci topp, ak Soxna Faati Mbàkke dafa dem ci ayo, ak Maam Abibulaahi moom caar boobu mu nekk ci Mbàkke. Ñaar ñi dem nañu, ñaar ñi fi des, ñu ñaari doomu Soxna Jaara yi nga xam ne mooy sëñ Maam Mor Jaara yi ñuy waxtaane ak borom Tuubaa rakkam ji mu bokkal lépp. Loolu Yàlla la soob mu am mag, Sëñ Tuubaa Yàlla wutal ko mag mbokkal ndey ak baay. Bu fekkoon ni Sëñ Tuubaa nit la, Maam Mor Jaara mi mag ak nawle. Kon ndax xool ni mu demee, xool ki mu doon ak li mu jëf, ba noppi wëlbati ko jébbalu ci borom Tuubaa di taalibe bi, war a xam ne Sëñ Tuubaa bi su moroom. Waaye nag borom Tuubaa, Maam Mor Jaara ñun ñii la ko Yàlla defal muy suñu yërmande. Ñun nit ñi, Maam Mor Jaara suñu yërmande la, suñu ndimbal la. Alors tax loolu, bu fekkoon te ni borom Tuubaa dafa magoon Maam Mor Jaara te ñu bokk ndey ak baay, te bàyyam jaboote nii mu jaboote, am ñeneen ñu ca bokk ndey ak baay, ndax borom daaw amoon na mag mu bokkal ndey ak baay, sëñ Gaawaan amoon na mag mu bokkal ndey ak baay, sëñ Seex Coro, sëñ Balla Coro ñoo bokk ndey ak baay, ak ña ca bokk baay ci nawloo. Bu fekkoon te ni Maam Mor Jaara, sëñ Tuubaa da koo magoon te bokk ndey ak baay, bu Maam Mor Jaara wëlbati ko topp borom Tuubaa du doon barloo, du doon kéemaan. Ndax bu sëñ Tuubaa doon keneen ku mën a doon it, ku am sarak moo sañ daa mu war laa topp, déggal la, nangul la. Waaye lii kéemaan mooy bokk gi bokk ak moom ndey ak baay ca mag ko, wëlbati ko doon ab taalibe. Loolu yombal na lool toppe gi nga xam ne ahlu Mbàkke toppante lañ. Ndax mag doo bokkal ndey ak baay, mu mel na mu war a mel lépp, xam la mu war a xam, mel na mu war a mel ba noppi topp la. Loolu kon du jafe ci Ceerno topp ko, mbaa sëñ Gaawaan topp ko, mbaa Seex Mandumbe topp ko, mbaa beneen nawle topp ko. Maam Mor Jaara mag na Sëñ Tuubaa lool, 2 at yi ñu wax ëpp na ko. Firnde ji mooy ñoo tolloo ak dund. Ku ci nekk ci ñoom ñaar 75 la fi am. Te Maam Mor Jaara jëkk na fi jiitoo na borom Tuubaa ba sax lu ëpp 5 at.
Ndax 1921 la fi bàyyi ko, Sëñ Tuubaa 1927, te ñoo tolloo ak dund. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar dafa mel ni xaaju kaamil la. Kenn ku ci nekk ci 15 fan ci weer nga fi bàyyi ko, nga fi feeñ jamono. Ñoo tolloo ak dund, ñoo bokk benn bis bu ñu ganee àdduna. Bu Sëñ Tuubaa daan bind Maam Mor Jaara leetar, day mel ni boppam lay bind leetar. Day wax: fa innahu min Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillahi ila sinnihi Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillahi. Ñoo bokk aw tur, ñoo bokk aw sant, bokk turu ndey, bokk turu baay, tolloo ak dund. Maam Mor Jaara Mbàkke Bawol la gënee jamono. Sëñ Mor Anta Sali seen baay sax Mbàkke Bawol la gënee jamono, ndax Mbàkke boobu seen maama ko sanc, muy Maam Maaram. Musu faa dëkk nag, ay doomam la fa daa dëkkal. Maam Balla Isa mi nga xam ne mooy caatu Maam Maaram, bi muy moom Mbàkke Bawol boobu Maam Maaram nelaw na. Fa la sëñ Mbàkke Mor Sali juddoo suñuy nopp. Doomam yi itam ñu mag ñëpp fa lañ feeñee. Fa la sëñ Mbàkke Anta feeñee, fa la sëñ Mor Jaara feeñee, fa la sëñ Tuubaa feeñee. Sëñ Tuubaa doon sëñ Mbàkke Mor Sali doo faa bàyyi ko. Maam Mor Jaara, Soxna Jaara yaayam, ku ne xam na ni du jur du sew. Soxna Jaara Buso mooy léeb bi, mooy loolu tubaab bi wax une femme légendaire. Dafa mel ni aw léeb la. Bu ñu la ko doon nekk te dëkkoo Sénégal, gisoo doomam, gisoo ab dëkkam ci numéro doom, da ngay defee lii léebal lupp la, ndax da ngay jàpp ni mu xàll loolu warut mën a nekk. Jigéen joo xam ji amoo 100, amoo 30, amoo 40 at ci kaw suuf, sa dund gépp matul 40 at. Te ba mu duggee biir suuf ak léegi 156 ans la ci ren, 156 at, bàmmeel boobee am na ko foofee mu tëdd. Te ba léegi sii réew moomee nu bokk dëkk, bis bu Yàlla sàkk bu fa gane jamono ci ay liir yu jigéen moo ci ëpp ay turandoo bisu tey bi. Jigéen joo xam ne ji amul 40 at ci kaw suuf, sa bàmmeel boobu 150 ak nangam, te boo demee fañ ko denc mel ni tey jii la woon. Boo gisee jigéen ñi sénégalaises yi ñu war di leen waxtaanee Soxna Jaara, daf di c'est la meilleur exemple de la femme noire, moo gën ci exemple bu ñu waxtaanee jigéen, Soxna Jaara ci gën. Ndax jigéen ñu baax ñi sax bari nañu, waaye am référence ka cay référé wu dafa war a am lu mu nuróog leen moom. Nit ki mënut a référé wu ci koo bokkul ak ay amiyaat, ay croyance, ay nuance, ay ressemblance, ay aadaat, ay saqaafaat. Nit ki bala ngaa mën a référé wu ci moom, dafa war a am lu ngeen bokkule. Te jigéen ñu baax ñu tudd ci àdduna bi leen joxe ay exemple ci jigéen bu baax, Soxna Jaara ci gën a jege, ndax moo dëkk suñu réew, di doomu suñu réew, di sunu maam ñun ñii ñëpp, bàyyi ko ba doon doom joo xam ne ji sénégalaise la, di jigéen ju ñuul, di jigéen ju jullit. Bari na exemple bu ñu leen jox fa Sénégal sax, ay jigéen ci bravoure, ci njàmbaar, ci jom, waaye mën naa am sax du ñuy jullit. Soxna Jaara moom di jullit, di sunu maam. Lépp lu jigéen bu baax di def mu def ko, ba am na jigéen bu baax di am, muy dem na kër, liggéey liggéey bu baax, am borom kër, déggal ko, topp ko, sàmm ko, di ko liggéey ba am ci doom bu baax. Lépp lu góor bu baax def, Soxna Jaara def. Muy topp Yàlla bu wér, jaamu Yàlla bu wér, xam Yàlla bu wér. Wa kaanatil waalidatu Jaaratullaahi Maryam radiyallahu anha saalihatan afifatan dayyinatan kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati mustaslimatun li rabbiha qaa'imatun bi waajibaati diiniha wa fiima baynaha wa bayna Cheikh fi xadimiha wa kaanat turabbi awlaadaha ala diini wal muruwwati wa tahaarati. Soxna Jaara jàng na Alxuraan ba mokkal, bind na kaamil. 14 at ba mu ko amee ba keroog bu mu génnee àdduna, jukkee bi mos a génn. Dimanche lay tàmbali kaamil, jàng Baqara ba Maayida, bu altine mu jàng Maayida ba Yunus, bu talaata mu jàng Yunus ba Lisraa, bu àllarba mu jàng Lisraa ba Shu'araa, bu alxames mu jàng Shu'araa ba Saafaati, bu àjjuma mu jàng Saafaati ba Majiid, bu samedi mu jàng Majiid ba Naas. Kaamil bi jeex ba seen dimanche mu tàmbalee ci. Tudd Yàlla ci xeeti dalaa'ilul xayraat, xayraat wax ni fa jihaad niswati fi taati al azwaaji duna lu jigéen tedd tedd ëppul dem kër. Jigéen jihaadam mooy dem kër, Am boroom kër bu baax, sëy sëy bu baax. Ba mu matee dem kër, ñu jox ko mbokkam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ni nijaay la ci moom. Ndax maam Mor Anta Sali Mbàkke, maam Balla Aysa mi ko jur, maam Maarama ko jur. Soxna Jaaratullaahi, soxna Astawaalo Mbàkke yaayam, Ahmadu soxna Buso mi ko jur, maam Maarama ko jur. Ndeyam soxna Astawaalo moo war a doon jigéenum sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Ñu jox ko ko mu xas wax loo xam ne lii, ndax jigéen buy dem kër day xas, góor buy xare ji day xas, te dinaa fi jur lu baax, jigéen rekk ko mën a wax muy dëgg. Du ma daw aat bee ko war a wax ci gémmiñu boppam, ci làmmiñu boppam la jekk. Soxna Jaara ba muy dem kër suñu nopp dafa wax ni Yàlla de mooy maye, kenn du ni dinaa may sama bopp, waaye Yàlla miy maye doom day, su ma fa Yàlla mayee doom, ku dégg Rasulullaahi da nga ko dégg. Xam naa nag ak nëbawatu jeex na ci kutubu samaawiya yi, ab yonent dootu wàcc, ndax Muhammad moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiina wa imaam mursalin mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Ginnaaw ab yonent dootu wàcc nag, du ma amub yonent de, waaye doom ju ma fa am dana baax. Doom ju ma fa am de, ku dégg yonent bi da nga ko dégg. Loolee wax ko ba noppi sànni ko, da koo wax ba noppi téye ko ci loxoom, muy motivation, mu def ko ci teg ko wax ja mel ni jëmm, mu di ko bàyyi xel. Moo tax saa yoo tuddee doomam ji ni xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Mor Jaara mii la fa jëkk am, mu mokkal alxuraan lool ci bu teel. Moom maam Mor Jaara jàng xeeti xam-xam yépp. Li dal sëñ Tubaa rek ko dal. Sëñ Tubaa dafa wax ni bi ma sun borom na mee def géej itam, ay géej ma jur, fi ma feeñe rek fi laa feese, nekkuma di wëndeelu di wër adduna door a bari xam-xam. Tawajjuhi li lazi yu'lil maqaama bila ijaalatin li jihaadi shaami wa siini. Sëñ Tubaa nee na fi ma feeñe rek fi laa feese. Yàllaa man na ma def géej, waaye ay géej ma jur, ay baay taxam, ay baayam, ay nijaayam, ñoom rek ko jàngal. Xaaday nit ñu baax ñi nag mooy bu ñu masaana am seenu taaw dañ koy làqi. Boo gisee Maam Mor Jaara ak Sëriñ Tubaa bokkuñu fa ñu yaroo ci saahir seenu njàlbéen, moo tax li ëpp ci rawuk sëñ Tubaa ci njàlbéenam li nga ciy dégg turu Maam Mor Jaara du bari. Lu ko waral dañoo bokkul fa ñu yaroo. Moom baayam bi mu ko jëlee muy taawub Soxna Jaara, da koo jox nijaayam sëñ Busoo bi mi nga xam ne mooy càmmiñal Soxna Jaara di magam, ñu bokk ndey ak baay. Mu jël Maam Mor Jaara mii di taawub Maam Jaara ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, jox ko sëñ Busoobe nijaayam ji nga xam ne moom ndey ma bokk ndey ak baay. Ndax Maam Mor Anta Sali ni mu mel rek ni la sëñ Busoobe mel. Gis naa sëñ Tuubaa ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ndeyam, nijaayam jooji rek la way ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali baayam. Way na baayam ci naw ko ci xam-xam, muy xasida googu di yaaman ayaaman baxal ahkaami yaa xaw su dilliili ayaa xarmu yaa naamuus yaa xut bu ji sa jili. Waaye way na nijaayam sëñ Busoobe, nee na ko du ma roy génn jikko ci kenn, ndax am naa baay bu mat royukaay, am naa nijaay ju mat royukaay. Maam Mor Jaara moomu sëñ Busoobee ko yoroon ci ak rawam, mosuñoo teqli ko benn yoon, fu ma sa jëm jëme ko fa. Moom la féetee loon baayam, may ko ko mu nekk ak moom. Loolu moo tax njaal beenu sëñ Tubaa, muy Mbàkke Kajoor, muy Njaan, muy Mbàkke Kajoor, muy fu mu mën a doon, ba bi sëñ Tubaa ñibbisee Mbàkke, daanaka doo dégg turu Maam Mor Jaara ci loolu, ndax nijaayam la nekkaloon. Waaye mos sa umpaleeg sëñ Tubaa benn yoon. Teel na koo xam te moo ko jëkk a xam ñépp, daan ci dimbali ñépp. Maam Mor Jaara daana wax ni nit ñi liñ bëgg yombul, xam sëñ Tubaa xam ma mënta nekk. Ca humilité ba ak ca modestie ba ak ca woyefam nga, daana wax ni man Momar mii duma dara, waaye nag maa ngi ci diggante ñaari dara. Mariama Bousso sama ndey mi ji dara la, Ahmadou Bamba sama rakk ji dara la. Mani diggante ñaari dara ku dul dara du fa nekk, diggante ñaari njool ku ñu tungoo nga sori kaw, diggante ñaari dara ku dul dara doo fa nekk. Bu ñaari chef d'état toogoon nii, ka nga gis sa digg ba boo ko xamul it xamal ni kilifa la. Maam Mor Jaara nee na maa ngi ci diggante ñaari dara, Ahmadou sama rakk ji dara la, Mariama Bousso sama ndey ji dara la, diggante ñaari dara ku dul dara doo fa def dara. Mu teel a jàppale sëñ Tubaa lool, tooral na ko alxuraan, jàngal na sëñ Tubaa ay téere, bëggoon sëñ Tubaa gënal ko ñëpp. Ñi tubaab yi lim ni xam nañ bu wér ni sëñ Tubaa leen gënal seen bopp, Maam Mor Jaara ca jiitu. Maam Mor Jaara doon jëmm joo xam ni lépp lu ma sa ñor sëñ Tubaa moom la ko wax, di ko dénk boppam, di ko dénk mbiram, di waxtaan ak moom. Lépp luy taxawaayu kilifa lu nit war a taxaw, loo xam nit nite ko ko war a defal, Maam Mor Jaara rek ko ci doy sëñ Tubaa ci boppam. La cay firnde mooy bi sëñ Tubaa sañcee Daaru Salaam, sax fa ab diir. Seex Moodu Musaa Mbàkke gane jamono, mu tudde ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu aw muharram la, aw tamxarit, aw diggi gàmmo, rakki gàmmo, rakkaati gàmmo, maamu koor, ndeyu koor. Ca ndeyu koor wa Alaaji Fallu Mbàkke gane jamono. Waaye fekk na sëñ Tubaa war a nekk ci xalwatu, war a fàddu, ndax loolu xaadaam la. Maam Mor Jaara rek la woo ak sëñ Busoobe. Kii ni yaay ma moom ndey ma bokk ndey ak baay, kii maga ma. Ni leen damay génn, damay fatu ab diir a ngi ci kanam, duñ ma gis, waaye nag dinaa fi am gan ci muusum weer wi. Gan googee góor lay doon, néeg sax soxna Awa Buso lay wàcc, du fekk ci àdduna ku ko gën, te ku ko gën du ko fekk. Gan googee bu feeñee bisub sunnaam, yéen ñaar ñii, yow sëñ Mor Jaara mii, yaag sëñ Busoobe sama nijaay ji, bisub sunna sunna gan goog yi, na ngeen toog rek te fo xool penku bi. Jundullaahil xaaliboona ak hisbullaahil muflihoona danañ indi aw turam. Tur woowee danañ ko def ni banderole yi ci mbedd, ni ñuy def ci banderole yi ñu koy tappe ci mbedd yi. Leen yéen ñaar di ngeen ko gis ci niir wi, da ngeen ci teg seen bët bu keroogee tudd ko jot na. Lu ngeen gis rek noonu la tudd. Bañ demee ba ca bisub tudd ba, ca waxtu yoor yoor bu dëgër, ñu gis ci jaww ñu bind Muhammadul Faadilu. Sëñ Musoobe ni sëñ Mor Jaara am na lu ma gis de, mu ne ko mayit am na lu ma gis, mu ne ko Muhammadul Faadilu, mu ne ko tur waa ngoog. Loolee ñoom ñaar rek lañ ko wan. Bi muy bëgg a dem ci géej gi moom Sëriñ Tubaa, soxna Penda bu yóbba bi nga xam ni moom la moo yor ki sëñ Tubaa mujj a am, doom ji sëñ Tubaa mujj a am muy soxna Faati Mbàkke Penda Buya, mu ganee àdduna Tubaa 1892, nga xam ni sëñ Basiiru rekk la mag, te booba sëñ Basiiru ganeegul jamono. Sëñ Tubaa dafa jël soxna Penda bu yóbba, soxnaam soos yi, ak soxna Faati Mbàkke doomam jooj yi, jox ko Maam Mor Jaara, ne ko nag soxna sii moom dama bëgg nga yor ko te denc ko. Maam Mor Jaara am na ca ñeenti doom. Kooku réeroowul ak borom Tubaa, umpalente wuñu. Nga xam ni sëñ Tubaa ko yor ba taawlu ca, jël soxnaam soosu ak doomam jooju jox ko Maam Mor Jaara, ni ko Penda bu yóbba mii ak doomam ji jox naa la leen, waaye soxna si dénkuma la ko, dama la koo jox. Bu demee ba yegg ci warees ko mën a yoraat ci sariatu, jox naa la ko. Maam Mor Jaara yor soxna soosee, yor doomi sëñ Tubaa joojee. Loolu yaakaar naa ni mënees naa jaxasoo nit te du ngeen ca yegg. Maam Mor Jaara moomu sëñ Tubaa war na ko cofeel gu ne, war na sëñ Tubaa cofeel gu ne itam. Tawféex ji mu am ci sëñ Tubaa, lii Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke di faral di wax, sëñ Tubaa ko waxoon Maam Mor Jaara. Sëñ Muntaxa danaan nanu liggéeyal sëñ Tubaa, jaamoo ko Yàlla, te nanu jaamu Yàlla liggéeyale ko sëñ Tubaa. Loolu sëriñ Tubaa ko waxoon Maam Mor Jaara, moo ko noon borom saam, yoon wi yoonu liggéey la. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Te yow borom saam, sarihatu ak ngor ak mbañum rus deful ma di la liggéeyloo, duma la gorloo, duma yettloo, ñimewumaa toog ci kaw nga toog ci suuf. Ginnaaw nag faaw murit day liggéey, te murit nga jébbalu joxe sa bopp, loo jaamooti Yàlla digal naa la ko, digal naa la nga ragal Yàlla, digal naa la ngay jàng jaamu Yàlla. Ni ko loolu yi nga xam ne xam nga ko, mën nga ko, te Yàlla na ko bokk sant, defal naa la ko muy sa ndigal, loo ci def mën nga ko liggéeyale. Barke borom Tuubaa. Nga xam ne Maam Mor Jaara buy julli bokkut ak nun buy julli, Maam Mor Jaara muy woor bokkut ak nun ñuy woor, ndax moom maam kon nga xam ne Maam Mor Jaara dundam gi lay nuru ci moom sarixatu sax aqiqatu la, ndax jaamu Yàllaam googu lay liggéeyale borom Tuubaa moo ko ko santoon. Ni ko lépp looy defal Yàlla loolee mooy sama ndigal ci yow, mooy sama liggéey ci yow. Waaye liggéey boobee def na ca loo xam ne lii kenn mënu ko. Bu koor jotee ba nga yër téereb sëñ Souhaïbou bii, sama classe yi nga xam ne bu ñu naanee glace ba màndi, li ñu jëkk a wax mooy tey jii naafila gi ñaata rakka la. Bu ñu nee 12 rakka la, sag naw daw, sag naw daw. Ñun néew ko ci naafila. Maam Mor Jaara saxal dundam gépp guddi gu ne mu naafila 100 rakk, 100 rakk, 100 rakk yoo xam ne bu doon sëgg ak sigi sax ku ne xam ne ni metti na, waaye déedéet, da koy booleeg jàng ci ab kaamil ba mu jeex. Kullu laylatin mooy naafilaam, di yendoo woor ba noppi di togg ay ñam di joxe. Maam Mor Jaara moom la njabootu sëñ Tubaa gi daan dalale seen xel. Lan laa bëgg a wax foofu? Sëriñ Tubaa bàyyi la boo xam ne bii du jàpp ci loxob doomam, du fab doomam, du uuf doomam. Amul jenn doomi sëñ Tubaa ju sëñ Tubaa ma sa tungoom wala mu foob ko, dégg nga, teg ko ci tànkam di ko bimbaane, di ko bambaane, wala mu jàpp ci loxoom di doxantoog moom. Déedéet. Sëñ Tubaa lam njëkk a def mooy xoddi ak njabootam ci boppam.
Mas naa wax sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Falilou, fekk ñëw di ko nuyu si, bañ ko joxee loxo ba noppi toog sukk di ko mun leen Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaag Mouhamadou Fadal sarak ji, damaa bëgg ngeen xam ni bis ni ki tey na ngeen xam ni na leen wóor ni na ngeen am yàqin ci ni bëgguma leen. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko dégg nañ ko. Muy na ngeen xam ni taluma leen. Ñu ne ko dégg nañ ko. Dangay seet doom ni mu mel ci xol, nga jàkkaarloog say doom ni leen bëgguma leen tey taluma leen. Te bëgguma leen jooju waxuma leen, wax ko rek yam ci, da koo bind. Mahat mahabbatil muxtaara sayidana hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xeet na ci sama xol bi may bëggati kër mbaa waa kër mbaa ay doom. Bi man bi hubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla ala allazi liqaauhu ahabu lii min zahabin wa fiddatin wa ibili. Dama jëlale sax di leen bëgg, waaye mayul doomam sax doomam mën a bànneexu ci moom di ko xool. Doomam ju ma sa ñëw, ndax bu sa baay toogee sëñ Tuubaa xibla lay jublu, boo dikkee nuyu ko jàkkaarloog moom mu jox ko loxo ba mu bàyyeegul joxul joxe loxo, ndax mujj na ko ba mujj na joxeetul kenn loxo, joxatul kenn loxo. Mujj na wax ni maddu yadi li xayrihi indi junuun wa maddali xayral xalaali wa funoon. Waaye doomam ju sukk fi moom nuyu ko ba defee di jàkkaarloog moom di ko xoola ci des, mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wëlbatikul jublu xibla. Nga xam ne da ngay wëlbatiku toogee ni mu toogee jublu xibla, nga xam ne da nga li nga doon bëgg rek mooy mën a jàkkaarloo moom di ko xool, waaye loolu sax du la ko may ci boppam, ngir xam na ni li ngay bànneexoo ci moom mën naa am moom itam mën na laa xool sax bëgg ci yow, bànneexu ci yow. Ñoom njabootam googu ak bokkam yooyu buñ bësaan a bëgg nam mu jëmmi sëñ Tubaa ji, Maam Mor Jaara la ñuy xool, ndax moo ko gën a nuru ñëpp. Ñoom rek a bokk soxna Jaara, bokk sëñ Mbàkke Mor Sali. Maam Mor Jaara moo sëñ Tubaa copie conforme lañu. Nga xam ne moom njabootu sëñ Tubaa gi dañ daan namp ci moom, di nampalu, nga xam affection paternelle boobu, dégg nga, ci Maam Mor Jaara rek lañ ko mën a am, ndax du ñu jege sëñ Tubaa, du ñu ko gis ba noppi itam sëñ bi mayu leen loolu ci boppam. Bu ko defee ku ci namm sëñ Tubaa, Maam Mor Jaara ngay xool, di am ci moom affection paternelle boobu, tëjëliyaat yooyu doom di am ci moom ak mbëdët yooyu doom di am ci baayam, ci Maam Mor Jaara rek lañ ko daa am. Moo tax yemale wuñ ko war kenn ci àdduna, ñoom ñëpp a ko bëggoon. Ñoom ñëpp it taawam yu baax yooyu jaar nañ ci ay loxoom mu jàngal leen. Ku bari woon barke la, ku barkeel mbiram la woon. Sëñ Tubaa fonk na ko fonkeel goo xam ne gii fonk dafa mel ni nit ki jëmm boo ko xisee fonk, fonk nga ko. Waaye sëñ Tubaa mi ci xereñe gi ak ràññee gi xàmmee na yeenti fonk yu bokkul yoo xam ne gu ci nekk fonk na ko Maam Mor Jaara. Ñeenti fonk. Fonk gu njëkk gi mooy moom dong la ko Yàlla dogalal ñu bokk ndey ak baay ba noppi muy magam. Mu fonk ko ngir loolu Yàlla def ci moom, nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko ko defal kilifa, te sëñ Tubaa lu Yàlla digle moo ci man. Fonk na ko ngir bu dul woon loolu ñu bokk itam dafa mokkal alxuraan, di jaamukatub Yàlla, tey taxawul, tey gawarub guddi. Ñoo ñuy sëñ Tubaa di tagg naan kaanu isa layli arxa sitra za xalakin xaamu siraan di ahyaay du junnaati yan saw na soxlaa wa layla fi qiyaamihu mus fi qiyaamihimu mustasina bi askaari wa ayaati. Ñooñee sëñ Tubaa naan fa xaysuma barasat layla bi bahjatiha anha tawalaw ilal mawla bi taaati. Maam Mor Jaara ci la bokk, muy gawarub guddi, te góor mënul moroomam bëccëg, góor guddi lay man moroomam. Sëñ Tubaa nee na annahaaru saafin laa tukaddiru bil asaam wa laylu tawilun laa tuxassiru bil manaam. Nee na guddi lu yàgg la, waaye am na gaa yoo xam ni asamaan buy sedd da leen di bett, ndax da leen di fekk ñuy nelaw. Maam Mor Jaara 100 rakk lay naafila ginnaaw bu joxee ay dog ba noppi. Sëñ Tubaa fonkoon na ko ngir xiyaamu layli, di dundal buróoj yi, di wettali koo guddi gi, di maf ñaandu guddi gi, di jàng alxuraan ak a rukkoo ak a sujjóot. Moo doonoon seydu saajidina wal baakiina, di jàng alxuraan guddi, di jooy, di rukkoo ak a sujjóot. Sëñ Tubaa fonkoon na ko ndax loolu. Sëñ Tubaa fonkoon na ko ndax turu Muhammad yu mu tudd, ndax Sëriñ Tubaa ñaar ñoo xam ne ñii yonent bi la ñu tudd sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yonent bi am na 201 appellation, 201 tur ci Dalaa'ilu Xayraat, ci tur yi ñu xam ay Muhammad, Ahmadun, Hamidun, Mahmudun, Ahidun, Wahidun, Maahin, Haashirun, Aqibun, Taaha, Mustafa, Mujtaba, Muntaxa, Muxtaarun, Ajirun, Jabaarun, Laminun, Bashirun. Turam yi 201 tur, ku ci mas a tudd wenn bu la sëñ Tubaa dee joxu ñam du la ko boolee ku tudd neneen nu dul Muhammad. Daa fa fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba du boole ku tuddul turu yonent bi ak ku bokk turu yonent bi aw ñam.
Ngir fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag te moom baayam mbooleem ñi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jur, menn Maam Mor Jaara mii la ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali tuddee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci des ñëpp ñu baax lañ leen tuddee, ay sang lañ leen tuddee, ay waliyu lañ leen tuddee, waaye ñoom ñëpp am nañu ay turandoo. Maam Mor Jaara rek lañ ci tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag itam sëñ Tuubaa fonkoon na ko ndax loolu te muy Muhammadu rasulullahi moo xam ne mii nuru na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw turandoom. Sëñ Tuubaa defal na Maam Mor Jaara loo xam ne lii keroog borom saam dafa jooy ni maa baax rek Mbàkke, li ñëpp bëgg a am man mii maa ko am. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man raani fil manaami fa sawfa yaraani li anna sheytaana laa yatamassalu bii. Man ku ma gis ci gént sax danga ma gis, rasulullahi ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax seytaane du ma melowoo. Ñu ne ndax dina ma gis jooju alaaxira la? Ñu ni déedéet, ndax bu dee alaaxira loolu moom du am benn sens, ndax alaaxira moom ku texe da nga gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne ku ma gis ci nelaw xasar ga maa gis adduna mee tax ñuy wax. Sëñ Tuubaa woolu na ko ba mu dikk, mu bàyyi ko Mbàkke dikk fekk ko njaareem. Te Sëriñ Tuubaa fonk na Maam Mor Jaara ba mu ko masaat di woolu, danaa ndaw li bu dikkee bu leen ko bu mu jawal si fi man, bu dikkee na ngeen ko dalal te dikk wax ma ko. Buñ ko dalalee cib néeg ñu dikki ne ko sa mag ju baax ji de yegsi na. Sëñ Tuubaa door a jóg fekk ko fa mu ko dalal. Kon woo na ko ngir sëriñama, woo na ko ngir jar-jar la, asiir la, détenu la, mi ngi ci loxoy tubaab yi, sëñ te déplacé wu, moo tax mu di ko wooyee Mbàkke, mu di ko fekk si jaareem. Waaye Sëriñ Tuubaa itam dana jëfandikoo ndigalal suñ borom ci li ci fonk sa kilifa ak fonk sa mag, ba mooy bàyyi koo ca fa mu ne fekk si Maam Mor Jaara ci dal bi. Fa mu koy dalal dana fekk ñu waajal ko, def fa lal, def fay laltu, def fay tappi, def fay der, def fa fu, waaye bu dikkee ca suuf lay toog moom Maam Mor Jaara. Bu sëñ Tubaa dikkee, sëñ Mor Jaara ba koo teg ci kaw, sëñ Tubaa daal di gàntu, ñu bokk toog fi suuf ñoom ñaar. Musu koo nuyoo loxoy neen moom sëñ Tubaa, musuma Maam Mor Jaara da ko daa jox addiya ni ko ñëpp di joxe, jébbal ko ay doomam yépp. Fu sëñ Tubaa ma sa nekk itam ndawal Maam Mor Jaara fekk na fi. Nit ñi daanañ am kumpa ci sëñ bi bi mu nekkee ci détention, rawatina bi mu nekkee dans les îles fantômes du Lagoué ci Gabon yeeg ay réew yi Mayomba yi, ba mu des Maam Mor Jaara. Waxtu wu nekk mu di ko bind ay bataaxal, di ko wax fi mu toll, di ko wax situation yi mu toll, di ko dénkaan njaboot gi, di ko dénk rakk yi, di ko dénk bokk yi. Loolu ay leetar yu baree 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 bari la. Seen diggante dara mosu fee dox, xanaa cofeel gu wér. Am na bis boo xam ne bii borom saam dafa dikk fekk sëñ Tuubaa fi mu nekk. Sëñ Tuubaa di ko toogal ci der bi, mu ne ko déedéet, bëgg a toog ci suuf. Sëñ Tuubaa muri kaalaam, ñori kaalaam, kaala gi mu kaala woo mu ñori ko, lalal ko ko ci suuf. Maam Mor Jaara jël kaala gi ni ko yëlëb, ni ko yëlëb, gàccaat ko sëñ Tuubaa toog ci suuf. Ni ñu war maa leen te woon yéeme na. Ku ne xam na ni kuy mën lu rafet sëñ Tuubaa la ko dàq, kuy xam lu baax sëñ Tuubaa la ko dàq. Rawatina nag nga am kilifa gu mel ni Maam Joor te daal ko wax sama kilifa. Ayyuhal kabiiru daana ko ko wax, yow sama mag ji, yaa Muhammad, yaa ayyuhal kabiiru, yaa Muhammadu, wax na ko ko ba tàyyi. Tur wii ñu koy wooye naan magi mag, sëñ Tuubaa ko ko jëkk a wax. Am na bis boo xam ne bii yabal na ko fi barab, Maam Mor Jaara tàbbi ci biir néeg ba rek fekk fa gan ku tedd lool. Maam Mor Jaara nuyoog moom, saafoonteeg moom, toog. Kooko waxul waxul, Maam Mor Jaara di ko xool, kooka di ko xool rek. Waaye Maam Mor Jaara am na lu mu yëg ci jëmm ju tedd ji ak xet gu neex ji muy xeeñ ak nii ko Yàlla binde, nagu bëtam wii, nooru bakkanam gi, kawaram gi ni mu saxe, xet gi bàyyi ko ci moom ak nii ko Yàlla binde, mu di ko xool rek, di ko xool xool bu ànd ak lataafatu, xool bu ànd ak teggin. Waaye rek ba yàgg sëñ Tuubaa woolu borom saam, mu ñëw, ñu mu ne ko ah, gis nga gan nga ci néeg ba? Mu ne ko ah, man de gis naa ko. Mu ne ko ah, loo gis ci moom? Mu ne ko ah, man de xawma ko, waaye bëgg naa ko lool de. Man de yëg naa ci moom loo xam ne musuma koo yëg ci mbindeef mu Yàlla bind. Sama xol bii mel na ci moom noo xam man de jëmm ji, waaye nag waxul waxul waxuma de. Mu ne ko ah ok. Ni ko kookii mooy sa turandoo sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Tubaa Maam Mor Jaara, sëñ Tubaa war na Maam Mor Jaara Muhammadu rasulullahi musaafahatan, du nelaw, du gént, du dara, mu saafoonteeg moom. Mu ne ko nga ni, mu ne ko mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Mor Jaara yuuxu ni ko Mbàkke maa baax rek, ni ko ku ñëpp bëgg. Mu ni ko sëñ Tuubaa yem ci ni ko moo ma wax ni ma yow la bëgg a gis.
Mu ni ko ki ñëpp bëgg a gis man la bëgg a gis, moo tax mu bëgg maa gis. Mu ni nee na sama kilifa ci kaw suuf la bëgg a gis, te moo ni ma ñiñ ko tuddee ñëpp yaa ko ci gënal. Ndax loolu kenn ku Yàlla bind mas na koo am ci borom Tuubaa. Nit mas naa jëm njaareem di siyaare ji borom Tuubaa yi jiital ab gàtt di ko joxi sëriñ bi, romb Maam Mor Jaara. Ba mu demee ba romb Mbàkke, romb mel ni ku jëm ca kaw di wéy yoonu Jurbel wi, gàtt ba rëcc mu daw di ko topp ba gar fàdd ko mu faatu. Yëggul ca borom Tuubaa la mu yóbbu yóbbu nangu sëñ Tuubaa mus sa nangu ko romb ak dara. Diggante sëñ Tuubaa ak borom saam dafa mel ni weeru koor ak muurum koor. Sëñ Tuubaa weeru koor, Maam Mor Jaara yi muurum koor. Boo wooree weeru koor da ngay génne muurum koor, lu ko mooy dañuy aj koor gi du àgg li fekk na too muurum koor. Ku ma sa liggéeyal borom Tuubaa bala ñu laa valideel sa ngërëm loolee da ngay dem liggéeyali borom saam. Maam Cheikh Rafal liggéeyal ko miraaran, liggéeyal borom saam sax musta wàcc Cheikh Ibra Fall moom. Naka jëkk addiyaam ji dafa saxoon ni mu ko war loole borom Tuubaa. Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké am na fa 5 at. Sëñ Tuubaa daana wax ni dee leen siyaare borom saam lu mu néew néew, ku ko mënoon bis bu ne dee ko siyaar, mbaa bu mettee ba metti di leen ko siyaare ay bis gu ne, mbaa doog weer wu ne, waaye bu kenn toogum at ba at ma jeex te siyaare woo borom saam. Alhaaji Fàllu Mbakke ba ndigal loolee tabbee ci noppam ba keroog ba mu noppee nekk alxames ajjuma june dina siyaare ji Maam Mor Jaara. Njabootu sëñ Tubaa gi seen kër yañ amoon Mbàkke bëgg Mbàkke ak bëgg Maam Mor Jaara tax. Maam Mor Jaara moomu sëñ Tubaa daana ko wax ni ko ah sëñ Momar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga sant Yàlla bu baax, ndax man rekk la Yàllay déglu te man yow rekk lay déglu. Lu ma bëgg Yàlla def ko te loo bëgg ma def ko. Kooku mooy Maam Mor Jaara. Ku ne xam na ni kuy jënd bokki jàmbur say jaam say bokk jaayul. Yii nga xam ne nag moom la ñuy defee ni moom la ñuy natte ngërëmal Yàlla, lu sëñ Tubaa soxlawul Maam Mor Jaara du ko soxla. Muy mbooloo yi buuxanteeg coow leeg rëg-rëg jeeg yooyu sëñ borom saam soxlawu ko. Borom saam lim soxla woon mooy aajo ju faju ak mbir mu jub ak tala jaamu Yàlla ak mën a jaamu Yàlla ak wéttalenteeg borom Tubaa. Keroog ba mu génnee àdduna moom Maam Mor Jaara ci 71 ca Mbakke Bool, altine la gane jamono, altine la génn jamono. 1921 gi mu génnee jamono sëñ Tubaa woo na ko mba woo na ko bi mu génnee jamono at moomu sëñ Tubaa woo na ko Mbakke, woo na ko Njaaréem, téye ko fa lu yàgg ngir nimse ko, ngir néegu te teqale ko moom te xam ni seen gise gu mu jongi fii. Mu yàgg fa lool, yàgg fa lool ba bi ko sëñ Tubaa ñaanalee ñu tàggoo, mu dellu Mbàkke, sëñ Tubaa sax Njaaréem. Diir bu gàtt ñu ne ko borom saam wàcc na. Keroog la sëñ Tubaa wax loo wax joo xam ni ndax keroog la yëg ni loolu ñu wax les affres de la détention, maanaam jafe-jafe njafeel njàppam mi keroog la ko door a yëg. Xam gi mu xam ni détenu la, dañ ko résider, dafa résider ci obligation, résidence obligatoire la ne keroog la koy door a yëg ngir magam ji génn àdduna te mënut a dem taxawu ko. Keroog la wax ni lawla alquran wal hadis wa masalihul muslimin ma bittu bada hada leyli fi dunya laylatan wahidatan. Bu du woon ak alquran mii ak bëgg ak sunna Yonent bi ak bëgg a yéwénal bindee fi jaam ñii ma Yàlla dénk, ginnaaw guddi tey jii dootuma saxat ci àdduna génn guddi. Keroog la sëñ Tuubaa wax ni sama wéttalu àdduna dem na tey. Te nit mat ko wéttal yombul. Mbir yi lu mu xumb xumb kenn ku ne ak ki la mat wéttal, kenn ku ne ak ki nga mën a composeel, kenn ku ne ndax wéttal dafa war a am lu ngeen war a tolloo, lu ngeen war a bokkale, lu ngeen war a nattungoo. Mooy keroog bi Cheikh Mouhamadul Mourtala demee, ku ne xam na ni keroog sëñ Saliou Mbacké wéttalu addunaam jeex na. Keroog la yëg ni moom am na wéetaay tey jii, ndax ku mu bokkal lu ñu tollool bokk ak lu mu doon dem na. Sëñ Tuubaa keroog ba Maam Mor Jaara demee loolu yi la wax ni sama wéttalu àdduna dem na. Daal di wax ni guddi tey jii bu du woon ak dogalub sun borom ak liggéey bu des dootuma fi fanaan ci àdduna génn guddi. Daal di woolu sëñ Mbàkke Buso seen mbokk ma nga xam ni moom itam ci ñu doon xoole bët yi mën a wuutu sëñ Tubaa ci la bokk. Ndax soxna Faati Balla ndeyam ak sëñ Tubaa bokk baay, sëñ bu soobee baayam ak sëñ Tubaa ak bàyyi sëñ ndey sëñ Tubaa bokk ndey ak baay, ndeyam ak bàyyi sëñ Tubaa ñoo bokk baay, baayam ak ndey sëñ Tubaa bokk ndey ak baay. Sëñ Tubaa jàngal ko yar ko, Maam Mor Jaara jàngal na ko, jàngal na sëñ Mbàkke Buso moomu, jàngal na sax sëñ Seexu Buso magam, jàngal na Alhaaji Fàllu Mbàkke. Dégg nga, ndax Sëñ Fallou sax jàpp naa ni sëñ Mor Jaara ko jàngal alxuraan, ndax sëñ Moussa ko wax, nee na aas lu mu doon mat na ko, Maam Mor Jaara moo ko dalal sa Bàmbaa ko sampal daara. Sëñ Fallou jógee Màkka bu njëkk mu ni aas lu mu doon, aas yi sëñ Fallou ci mu ni aas lu mu doon mat na ko, Maam Mor Jaara moo ko dalal, Bàmbaa ko sampal daara. Kon dalal alxuraan sax sëñ Fallou Mbakke Maam Mor Jaara ko def. Te sëñ Fallou wax na loolu ci làmmiñam, nee na kurul ka ma joxe woon doo ki ma joxoon maa la raw fuuf. Daal di wax ni waaw, ñetti fop, ñetti fopp rek, ñetti fopp, maa raw fopp, maa mag fopp, maa gën a jige sëñ Bamba fopp. Borom saam rek a doonoon kilifaam, moo ko jàngal tawhiid, moo ko tooral alxuraan ba noppi jur ko. Moo tax ba mu koy tabaxal jumaa ja ca Mbàkke Bawol keroog ba muy ubbi si marché Mbàkke ba, moom sëñ Fàllu Mbàkke ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir, loolee la wax keroog ci tribune ba, wax ne waa ubbi marché rek indiwuma fi, bëgg borom saam rek ma indi ci dëkk bi, ndax moo ma jur, moo ma jàngal alxuraan, moo ma tooral alxuraan, xam-xam yëpp njëriñ yëpp moo ko def ci man. Kurul ka ma joxoon doo ko ma joxoon maa la raw foofu. Mbàkke Bawol googu mooy dëkk bi mat a wormaal, du dëkk bu ñu war di foye wala ñu di fa moye yàlla. Sëñ Fallu daana wax ni Mbàkke ak Tuubaa dëkk tur aku sant la, Tuubaay tur wi, Mbàkkee sant bi, aw tur du dem bàyyi aw sant. Rawatina Mbàkke xewar googu nga xam ne boo fa demee asaar yooyu ngay gis jaww joo jëpp, jaww joojee jëkk a tiim borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, jaww joojee moo jëkk a tiim Maam Moo Jaara. Te nit ku ne mën nañoo bañ a xam fu mu yem, waaye xam nañu fa mu tàmbalee. Borom saam noonu la toll woon ci sëñ Touba. Bi sëñ Touba yégée ni dem na, dafa woo sëñ Mbàkke Buso ni ko demal taxawu ko, maanaam salaatul janaazati demal def ko ci moom, demal jullee ko. Daal di wax ne na nga ko seere, te na nga wax ni man Ahmadu mii rakkam ji digle naa képp ku mën a way way wu rafet woo xam ni jinaas bi dana rafet, lusoom bi dana rafet, mantiq bi dana rafet, bayaan bi dana rafet, arafu rafet, na nga ko way te na nga wax dëgg, na nga wax li nga xam ci moom lépp na nga ko wax. Yéen ñëpp na ngeen ko martial. Cheikh Modou Moussa Mbacké martial na ko, Alaaji Fallou Mbacké martial na ko, sëñ Cheikh Coro rakkam martial na ko, sëñ Balla Bousso martial na ko, sëñ Mbacké Bousso martial na ko. Sëñ Touba wax ci moom ni na ngeen xam ni ko Mbacké Bousso, mu ni ko Mbacké, mu ni ko boo ko tiimee di ko jullee na nga wax ni Ahmadou Bamba nee na rakkam ju baax ji nee na bañ jullee Rasulullaay ak tey jullee waatee su fi ku ko gën, ba ñu tiimee Yonent bi jullee ko tey jullee waatuñ fi ku gën kii. Daal di wax ni Sëriñ Touba nee na jëmm jii dem tey amul bor, amul bàkkaar, amul kenn kuy taxaw ci kenn kanamam ni ameeloon na ma nangam, ameelul àq benn jaam, ameelul bor benn jaam, te amalul du fekk bàkkaar ci bàmmeel. Kooku mooy Maam Mor Jaara, ku amul bor amul bàkkaar, sëñ Touba ko wax. Te sëñ Touba ay waxam xar-xarum doj la. Mbooleem ñi martial Maam Mor Jaara itam ñoom ñëpp daanaka seen wax benn la, muy gawarub guddi la, joxekatu ñam la, ku tabe la, ku bëgg sëriñ Touba la, borom xam-xam la, fóori la, ak tabam amul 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 ab àpp. Sëñ Touba mi daan laal, mi daawul laal xaalis képp nga xam ne du ko ngëpp ci loxoom. Sëñ Touba nee na sama loxo du pour xaalis, da koo bind itam. Yeddi li muxnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Man sama loxo du pour xaalis, sama loxo alxuraan laa ciy ngëpp ak addis yonent bi ak téere xam-xam ak kayit gii may binde matxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp koo xam ne kii moo tax keroog ba sëñ Tubaa jëkkee gis sëñ Gaawaan waññub xaalis, wañña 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 waññi, sëñ Tubaa di ko xool, taxawee dee di ko xool, mu wañña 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 ba kii dal di denc bu baax. Sëñ Tubaa daa mel ni ku jom yi dal gi bém. Sëñ Tubaa rek bu Seex Anta def neex na ko, daal di ko ni seex, waaw waaw seex, da ngay waññi waññi moom denc rek a ciy topp. Ni ko ndax sa seex saa yoo waññee da nga amub lim wala nga jubub lim, te boo waññee ba amub lim bu la Yàlla dimbaliwul doo bëgg lim ba manqué, boo waññee ba jubub lim da nga naan ngéej yegg ci lim ba. Moo tax ku tabee du waññee, ku tabee du waññee. Kooku mooy sëñ Touba, kii mooy Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara moomu nag baax gi yemul rekk ci boppam. Ni mu baaxee ni la baaxee ak njaboot, baax ay doom, baax ay sët, baax njërt, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Njabootu Maam Mor Jaara gi ki ci magoon mooy sëñ Mor Soxna. Sëñ Mor Soxna taawam boobu daanaka moo sëñ Masamba Maase, sëñ Masamba Mbakke caatum sëñ Mbakke Mor Sëñ la taawu Maam Mor Jaara maaseel. Kon Maam Mor Jaara mag la, taawam boobu mag la.
Ñàkke bàyyi fi kanamu borom Touba Xaadimu Rasuul. Keroog ba sëñ Mor Anta, sëñ Mor Jaara nelawee, sëñ Touba dafa wax ni xanaa kon de tey jii maa war doon sëñ Mbàkke Bool, maa war a moom Mbàkke ci mag moom, ndax Mbàkke seen dëkku maam la, ku mag yaay moom. Ñu ne ko Mbàkke yaa moom, Mbàkke yaa moom feneen. Mu daal di muñ ni maa moom Mbàkke, may naa ko Mor Soxna, may naa ko sëñ Mor Soxna sama doom ji. Moo tax ba bu adduna tukki, lu bokk sëñ Mor Soxna rek di gën ëpp doole Mbàkke, ndax loolu la sëñ Touba waxoon, may naa ko sëñ Mor Soxna. Maam Mor Jaara taawam boobu di sëñ Mor Soxna, sëñ Touba la ko joxoon. Yonent Yàlla Muhammad it la ko tuddee, jox ko sëñ Touba, moo ko tërbiya, moo ko yar. Mas naa wax sëñ Touba ni ko loo ma sant mën naa ko, mën na maa war, mën na maa fetal, mën na maa rëbbi, mën na maa jàng alxuraan, mën na maa fetal, mën na maa fetañ, mën na maa gor, mën na maa yett, mën na maa bind alxuraan, mën na maa bind xasaay. Lu góor di man mën naa ko. Sëñ Touba dafa bëgg jàmbaar. Sëñ Mor Soxna jàmbaar la woon, nekk ak sëñ Touba ba sëñ Touba gërëm ko. Rakkam yépp noonu la ñu mel, ba ci sëñ Abdul, caatu Maam Mor Jaara bi fi mujj, sëñ Abdul Xafuur borom caari Mbawar, borom Ndar. Sëñ Abdul Xafuur it moo fi mujj ci doomi Maam Mor Jaara yi, ci sëti Maam Mor Jaara yi, ci ku Maam Mor Jaara, sëñ Abdul Xafuur ci mujj. Maam Mor Jaara moo mujj sëñ Touba ay doom. Sëñ Abdul Xafuur moo fi mujj, ginnaaw sëñ Saaliw moo fi mujj ci sëtu Maam Mor Jaara. Waaye ñoom ñëpp amoon bayre, ñoom ñëpp amoon barke, ñoom ñëpp a seexoon. Ceex ga nag dafa ànd ak dëddu adduna ak seexlu adduna. Ñoom seen mbir mooy jaamu Yàlla ak jàng alxuraan. Waaye barke bi woon ci kër Maam Mor Jaara, sëñ Touba defu ko fenn. Mosuñoo soxla ji dara, lépp a leen daa wut si. Sëñ Touba mas naa wax sëñ Modou Moustapha ne Moustapha, na ngeen góorgóorlu ci kër borom saam, bu këram gi ràppul seen kër yi du ràpp, bu këram ràppul seen kër du ràpp. Doomi sëñ Touba yi, comme noonu ma ko waxoon, bu ñu bëggee bànneexu wala ñu bëgg a nàmp sëñ Touba rek ci sëñ Mor Jaara la ñu, moo tax ñu bëggoon ko, di ko xëy, di ko gont, di ko noosoo. Sëñ Mor Soxna taawam boobu uuf rakkam yépp, taxaw leen ñoom ñëpp. Am na ci ñoo xam ne ñi mag na leen jópp, waaye ñoom ñëpp moo leen taxawu, taxawu leen ba mosuñoo jooy bàyyi. Boole ko bari bayre lool, bari barke lool, bëgganteeg jabootu sëñ Touba gépp, di liggéeyal sëñ Touba, di joxe addiya. Te sëñ Mor Soxna dem na Jolof miraaran, dem na Gànnaar miraaran, waaye Yàlla ate yàggul adduna, 54 at la fi am, muy taawu Maam Mor Jaara, bàyyi fi doomam ab taawam muy sëñ Moodu Astu, nga xam ne mooy sët bu njëkk ci Maam Mor Jaara, waaye mooy sët bu njëkk ci borom Touba. Ndax ki mag ci sëti borom Touba yi muy Cheikh Mouhamadul Hafiz di doomi sëñ Baara, sëñ Mor, sëñ Modou Astou ko mag. Alhaaji Cheikh Ahmadou Mbacké, sëñ Modou Astou ko mag. Nga xam ni 1908 la gane jamono, moo soxna Maymunatul Kubra ñoo maase ak Cheikh Abdou Mbacké borom dër bi ak sëriñ Xaas Mbacké. Feeñee fi kanamu borom Touba, ñu tudde ko sëñ Touba, mooy bàyyi sëñ Maam Mor mii. Bàyyi sëñ Maam Mor mii moo mag ci sëti sëñ Maam Mor Jaara yi. Sëñ Touba ko tudd, tudde ko boppam, bindal ko ñaari toqantal, ñaari toqantal. Mu doonoon borom baatin, doonoon sëriñu Mbàkke, doonoon jëmm joo xam li mu amoon ci bayre ak barke ak mbooloo kenn xamul nu mu toll. Am na ci sooroor yi Tuubaa yoo xam sooro boo xam ne bii moom la ko Seex Moustapha sëkkaloo ci benn bis. Ci la ko sëkk, ci benn bis la ko sëkk. Bi ñu yenoo Mbàkke xeer yi ak bool yi di sëkki jumaa ja, ñee yegg nañ ba ci jumaa ja te mbooloo mi jeexagul ci Mbàkke. Wuudey Mbàkke yi ak ñeeño ya ak gàllo ya ak géer ña ak bokk ya, ñépp ci ginnaawam lañ ma sa nekk. Musta fanaan àll, musta tëju, musta ñaan ñaan gu laaxaan moom sëñ Modou Astou. Lu mas a ñaan, ku mas di tukki ak koo mën a doon da nga ko tàggu si, ndax ku ko mas a tàggu tukki da nga dellu see jàmm. Muy bàyyi sëñ Maam Mor mii. Ku mas di dem solu soldaar da ngay ñëw mu ñaanal la, doo fa des mukk. Benn bis rekk la daa mooy tandiku, nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko, muy bisub talaata. Maa ngi fàttaliku keroog bi Seex Mouhamadul Moustapha Bassirou nelawee, keroog bi sëñ Muntaxa jógee Touba, ñu ñaanal sëñ Moustapha Bassirou ba noppi, mu war a dem nag toogi toogaayu Seex Mouhamadul Bachir, moom sëñ Muntaxa mii fi nekk. Mbàkke sa kër baay la jaar. Maa fekkee waxtaan yi xam yett baax na ca, at seere yett baax na ca, yett xam baax na ca, atte xam baax na ca, seere xam baax na ca, Miraas xam baax na ca. Keroog sëñ Muntaxa mii fi nekk tey di borom Touba, sa kër baay la jaar, nuyu ko, siyaar ko, ni ko maa ngi dem Mbàkke di toogi toogaay bi Cheikh Mouhamadul Bachir. Mu ñaanal ko ni ko sa xol dana sedd, yeneen di teraanga dana ci topp. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke bi Cheikh Mouhamadul Fadal nelawee, mu toog ba war a jóg wër adduna, wër moomeelam gi, am na kër sa kër baay 3 fan. Maa fàttali ko loolu, 3 fan am na ko kër sëñ Mbàkke sëñ mu dos. Foofee la jóge door a def périple am ba tukkeem bu yaatu ba nga xam ni foofu seex nekk dem na fa. Sëriñum ñaan la woon, sëriñum seexul murabbi la woon, sëriñum tarxiya la woon, sëriñ bu daan liggéey la woon. Sëriñ Fàllu Mbàkke mas naa wax sëñ Mbàkke asu sëñ Moodu asu ni ko doom yépp yaa ma ci gën a noppal, musuma laa fayal bor, musuma laa génne cim lëj, musuma sant dara, te lu ma la ma sant def ko. Sëñ Moodu asu bàyyi sëñ Maam Moor mii yàlla defal na ko lu jafe, ndax liggéeyal na sëñ Moodu Moustapha Mbàkke ba liggéeyal sëriñ Saaliwu Mbàkke. Doomi sëñ Tuubaa yi fi toog yëpp kenn ku ci nekk liggéeyal na la ba dégg sa ngërëm. Mbooleem xalifa yi borom Tuubaa yi kenn ku ci nekk dënu na la, ñedd na la. 74 at am na ko ci xilaafatu sëñ Mor Soxna baayam. Seex Moustapha ko jëkk a liggéeyloo, sëñ Saliou Mbàkke ko mujj a liggéeyloo, ñoom ñëpp liggéeyal na leen. Daana ko bojjal dugubam ji, daana ko walal cere yi jëm ci daara ji, lu mu mas a doon doomi sëñ Tuubaa yëpp a ko gërëm. Kooku mooy sëñ bii ngeen dëkkal. Waaye moom mii bu fekkonte ni silsila bii amu ko ci sëñ Touba ak sëñ Mor Jaara te jikkowoo jikkoom ji, mën na koo may lu ne. Te mag loo ko jayee bu dee dëgg xam na ko, bu dul dëgg xam na ko. Jëmm ju woyof a ngi, ju baax a ngi, ju bëgg sëñ Touba ngi, ju bëgg Maam Mor Jaara ngi, ju bëgg Seex Rafaal ngi, ku nangoo sonn ci doomu aadama ngi, ku nangoo sonn ci tee doomu aadama ngi. Man de dama fiy ñëw rek ak a dem, te bi ma ko daataa xam fekk na aji naa Màkka ñaari yoon, ajil sama taawu baay, ajil sama bopp. Bi ma ko daataa am fekk na lépp lu ma amati la ca ëpp ci nit ñi lay dem, waaye dootu dem ci sama bopp. Damaa waxal yàlla te yàlla tax. Gis naa ni kilifa gu fi wàcc ci dëkk bii da ngeen di yam képp ci sëñ Touba wala mu gën la koo jege, ndax moom mii mooy sëtub soxna Jaara Buso. Waaye ak noo mën a toll boo yegsee mu sippi dara jaam teg ci suuf. Buñ la dee laajal moo lay jëkko jox addiye, moom mii di wax ci yow lu baax, di la nuyu leeg mbooloo mi, te loolu ñépp duñu ko def. Di dox ci aajay bindee fi ci dëkk bii. Dëkk bii fi nekk nga xam ne ñii fi nekk duñu ay dof, ay intellectuel fi nekk, ay ndaw ne fi. Waaye dañoo dem ba xam ne sëñ Maam Mor mii mat na jëwriñ, mat na kilifa, ñu teg ko fi seen kanam, mu ànd ak ñoom liggéeyu sëñ Touba bii, di wéttali mbooloo mi, di tudd doom yi, di jullee néew yi, di dox ci tey jaam ñi, di jullee xeet yi, lu ci nekk fekk na ma fii. Kon nag war ngeen a sant yàlla bi leen sëñ Touba tànnalee lu bokk ci moom teg ko fi seen kanam, ngeen ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Mor, yal na la yàlla yàggal àdduna ci barkeb sëñ Touba, yàgg sa bokk yu baax yi nga dendal. Noo ngi siyaare bu baax sëriñ Moustapha Mbakke, dégg naa ko fi, gisaguma ko, moom sëñ Mor May Mbakke, moom sëñ Mor Soxna, moom Maam Mor Jaara, sëñ Moustapha Mbakke moom sëñ Mor May, moom soxna Maymunatul Kubra. Ndax xam ngeen ni moom mi maamam sëñ Mor Soxna moo yoroon soxna Maymunatul Kubra, doomi sëñ Touba joojee bindoon sëñ Touba, bindaloon sëñ Touba kaamil ba ba noppi togg reer ba ni ko kenn dimbalu ma ci kaamil bi, kenn dimbalu ma ci cere ji, maa ko soq, maa ko bojj, maa ko soq, maa ko wal, maa ko tey, maa ko dekkili, maa ko laalo, maa togg ñeex mi. Gàtt bi rek lañ ma defaral, maa bind kaamil bi, maa togg ñeex mi. Moom moomee doomi sëñ Touba joojee sëñ Touba bëggoon bu tuddewaat ko ay doomam, doomi sëñ Touba yépp tudde ko doom. Sëñ Mor Soxna maami sëñ bii la ko sëñ Touba joxoon ba mu jógee Daaru Muxti, mu am fa ñu tedd joo ñi ma wax, muy sëñ Seex May ak sëñ Mor May mi nga xam ni moom laa jëkk wëllëranteel ci ku dëkk kër Maam Mor Jaara. Lu ne def na ko ci man, yal na yàlla dolli ay leeram te taas suñ ci barkeem. Sëñ Mor, noo ngi lay siyaare bu baax di la ndokkeel. Man bis bii dafa am xaal ju ma ci jàpp, ndax altine jee lañ ko waroon a màggal, waaye wéye ndigal ak bëgg koo ànd ak sa bokki taalibe yi, te ñi ci ëpp nga xam ni gaaw bi ak dimanche ji ci la ñuy am jot, moo tax nga difeere ko ba def ko bisub tey bii. Far yàlla defal la ci jeneen tawféex, ndax bis ni tey jii la Maam Mor Jaara génnoon àdduna. Màggal nga feeñ gi, màggal juddu gi, ku ci teew yàlla na nga am yaari ngëneel yooyu ci barkeb sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fàttaliku nag baax na, fàttaliku ñoo xam ne comme ni ko Serigne Touba waxe woon: xuqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati.
Kon war nañ leen fàttaliku ginnaaw asamaan yi ak suuf yi duñu deñ leen fàttaliku. Kon yàlla na ci ñun doomu aadama ñu fàttaliku leen. Wante lu ñuy tënk rek, comme temps bi mi ngi ñu dab, wax lu mu wax ci kàddu yu tedd yi mu wax ci sëñ Mamor, parce que comme maam yi baax nañ, toujours bu ñu ñëwee seen vécu la ñuy ñëw di ko fàttali ngir ñu xool nuñ ci mën a jëriñoo ñun doomu aadama, ñun jullit. Wante jikko yu tedd yooyu, naka lañ ko mën a appliquer ci suñu dundu tey? Mooy sëñ Bouchra li mu wax yépp, boo ko synthétiser, résumé ko, da ngay wax ne ndeke kon Yàlla lim digle woon démb du changer. Ndeke Yàlla lim digaloon Seydina Muhammad mu ñëw, nit ñi topp ko ci, mu woote ko, mu nekk message bu bàyyi ko ci suñu borom. Sëriñ bi ñëw yeesal ko te wax ko ne dama ñëw pour yeesal li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote. Dafa mel ne message boobu day mel ne moo fi bàyyi suñu kilifa yi ba tey. Day mel ne suñu dund itam loolu rek la war a refléter. Li ñuy dund ci kaw suuf, day mel ne message boobu la ñu war a nekk di xool naka lañ koy dundee ci suñu biir, ak buñ ko dundee ba pare naka lañ koy dundalee, mooy naka lañ koy propager ci suñu biir kër ak suñu biir njaboot ak suñu biir xarit ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaxasool. Mel ne kon baax baax na lool, waxtaane lu baax baax na lool, mais toujours ñuy xool lu mu wax ci Soxna Jaara tout à l'heure, mooy dund Soxna Jaara ak dundinam, naka la ñu mën a impacter ñun ci suñu dund tey. Ne Soxna Jaara ku baax la woon la wax, dund na 33 ans, def na lu baax. Bi mu dem dafa waat mu ne dinaa am lu baax, dinaa am koo xam ne fu ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko. Loolu ban impact la am ci soxna yi tey? Ban impact la dund Soxna Jaara ak waxtaane Soxna Jaara di am ci suñu dundinu tey? Loolu yaakaar naa ne soxna yi aussi war nañ ci bàyyi xel, ñu xam ne am na beneen note bu ma def ci ne li mu ne ndeke kon jigéen foo mën a toll ci level boo mën a àgg ci àdduna, quel que soit ton niveau académique wala sa rang social, mu ne weesu woo ñu denc la nekk ci ginnaaw góor. Loolu lu am solo bu nekk message bu am solo boo xam ne aussi soxna yi war nañ ko dégg, nga xam ne foo mën a toll ci àdduna rek, ci du point de vue islamique, da nga war a nekk ci sous contrôle góor. Góor moo la war di wax ngay def. Donc xam naa ne bu fekkee ay féministes ñu ngi fi, ñu baal ma àq. Alors bu fekkee góor yi la aussi itam, suñu maam ju tedd ju baax jooju nga xam ne, suñu maam ju tedd ju baax jooju nga xam ne lu mu wax mu ne am na ko waxoon mu ne nii xuma lan wala xulwatu tiflan wa hakada nujabaa. Mu ne boo nekkee bëgg a nekk lu baax, boo nekkee xale ngay war a rayante di def lu baax ngir que boo màggee nga mën a def lu baax. Donc dundu Maam Mor Jaara borom saam, xale yi, jeunes yi, tout tànk yi, naka lañ ci mën a référé woo ba mu mën a impacter seen dund? Soo nekkee koo xam ne dañ ne la il y a plus de 100 ans ci ginnaaw doon na dund, jamono yooyu la dund gën a metti, jamono yooyu la àdduna gën a metti, boobu da doon naafila guddi, naafila boo xam ne 100 rakka lay doon, 100 rakka yi alxuraan la ci jàng guddi yëpp, muy kaamilu alxuraan. Donc yow aussi war nga jëm a mesurer sa bopp par rapport ak moom, yow foo nekk par rapport ak moom. Liñ ci mën a tënkaat tamit, ñooñu lu ñu baaxoon yépp amal njariñ diine, amal njariñ société, amal njariñ mbokk, amal njariñ humanité ba pare, pourtant un jour ñëw na ñu dem bàyyi ñu fi. Donc loo important important, quel que soit noo mën a toll ci sa àdduna, loo am solo pour àdduna bi, bés dina ñëw nga bàyyi ko fi. Bon kun hadisun xasanan liman waa. Bon fexeel ba nekk koo xam ne bu ëllëgee bu ñu lay waxtaane, waxtaan ci wax bu rafet. Loolu lañ ci mën a déggee. Donc booy dund kon, quel que soit noo mën a toll, lu la mbooloo yi mën a topp, lu sa discours neex neex, loo bari xaalis bari xaalis, loo rafet rafet, loo ñaaw ñaaw, xamal ne suba dañ lay waxtaanee. Kon fexeel bu ñu lay waxtaan, waxtaan ci wax bu rafet. Bon bi ci topp ñuy nuyu sëñ Ahmed Sy, suñu papa ju baax ju tedd ji, ak suñu sang yu tedd yi fi nekk. Xam naa ne sëñ Mamour dina leen présenté comme ni ko sëñ Bouchra waxee sànq. Donc nekk ko ku ma nawaa, lu mu wax ci sëñ Mamour laay wax ci moom. Yàlla xam na ne bu ñu gisante tey, mën nañ gisante waat peut-être ay at wala à l'occasion de cet événement lu mel nii, yaakaar naa fa la ñu mujjoon gisante. Waaye heure boo ko gisee rek, fierté ngay am ci moom, contentement, parce que da nga xam ne kii li muy wax nii, murid yi soxla nañ ko.
Parce que dañu nekk ci loo xam ne nii benn dynamique boo xam ne dafa amoon départ. Lu ne dafa wax ne loo gis dina am, mën na bañ a am fu mu yem, mais dina am fu mu tàmbalee. Murit dafa am départ, départ am dafa amoon lu mu àndal. Donc muy ñuy waxtaane li nga xam ne moo tax ñu am pas-pas, li nga xam ne mooy tax buñ ko waxee nit ñi yëg seen bopp, di yuuxu, di jooy. Donc loolu moo leen bàyyi ci murit gi. Du coup kon fu ñu toll war nañuy mën a fàttali maam yu tedd yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñoo créé dàgg yu ci loolu, ba nga xam ne fu ñu nekk buñ leen fàttali ko wala nga wéet yër bindi menn mag moo xam ne da nga koy yër di jooy yow kese, kenn wétaliwu la. Donc kon di leen fàttali toujours dina tax ñu bañ leen fàtte, ndax loolu yaakaar naa ne aussi point bu am solo la boo xam ne nañ ko. Ko sëñ Mamor ni mu wax sa taxawaay ci njaboot gi, man mën naa ci xam dara, et que nu mu ko waxee tamit man dinaa ko seede, te Yàlla rek moo tax may wax. Yàlla mëtim xam na ne suñu borom suturaal na ma ci may wax lu ma gëmul. Loolu moom is over, amatuma benn pression pour wax nit naka su noonu. Waaye sëñ Mamor mi nit ku baax la, sëñ Mamor mi nit ku fonk jaamu Yàlla la. Et que bi may jógee France ñëw fii nii Amérique, man dama découragé woon parce que je pensais que nit ku baax amatul quoi, parce que dama teel ñàkk sama waajur en étant trop jeune. Dama jógee école, ñu téléphoné ne ma, "You know, it's over." Donc bu ma ñëwee fii, bi ma ko gisee jox ko loxo, numéro téléphone bu ma njëkk am moom moo ko jox, moom sëñ Mamour bi. Et que pourtant bu ma nekkoon simple étudiant, dama doon dajeeg ñu baax, ay pa ay ñoo xam ne sama ay papa lañu, mais buñ la mësoon gis duñ la jox cër buñ la war a jox. Mais moom ma nekk ndaw loo xam ne amal moo ko benn njariñ, mu ne kii nii am nu ma jàppee, am nu ma téyee. Yàlla xam na ne xam naa fii ay nit ñoo xam ne sëñ Ousmane Ndiaye bi mu jógee Baltimore di ñëw dafa malade, dafa feebar. Man démb dama fanaane yaram bu tàng soj. Baye Fall Seck dane woon du dem parce que amul temps et puis yaramam mayu ko ko. Mais finally they are here for you. Xam nga lu tax? Parce que yow yaa ko wane. Nit ñi nag kenn mënu leen déplacé wu. Nit ñi kenn mu léegi jënd nit kenn xewi na, mënoo jox nit ay paas leen kaay leen, duñ ñëw. Wante kii nit ko am solo la, nit koo xam ne we need him, parce que ki nga soxla mooy yow, all the time you need him, he here for you. So kooku nag waroon ne ok, kon nag comme que mi ngi fi, donc du ma ko jox benn crédibilité. Nit ku am solo la, ku ñu soxla la, di kii dañu ko soxla quoi, dañu ko soxla ci communauté bi. Mais nag ñun en général, plus ngay woyof, plus ñu lay dimbale ci woyof bi. Mais kii woyofam kenn waru ko ci jàppale. Nit ku woyof la, nit ku baax la, mais tamit kenn waru ko ci jàppale. Du dëgg? Kon lu may wax sam bopp laa koy wax, man sam bopp laa koy wax. Xam naa ne sëñ Mamor nit la koo xam ne nii war nañ ko gën a bàyyee xel, gën ko jox gëddëmam, gën ko jox li nga xam ne nii moom la mérité. Kon nag sëñ bi, xam naa ne temps bi xat na trop, bu ñu doon wax ci yow ba suba du ñu arrêté. Ah, maa ngi nuyu sama sang yu tedd yu fi nekk, sëñ Khalil Lo mi ngi fi, suñu xarit sëñ Mbàkke moom tamit di suñu mag, sëñ Ahmed Sy bi nga xam ne sànq mu ngay wax ne ma soo demee demal si sëñ Pape Mbaye nga gis ko, parce que dafa am benn église bu ñu am Baltimore, daf ko war ko transformer juma, moom sëñ Ahmed Sy. Loolu lu am solo la. Donc comme lu ngay wax ne mooy ñun aussi, ñun ñëpp ñu fi nekk nii tey, ñu dëkk Touba ak Tivaouane, boo wàññee juróomi maam ngeen daje ci benn nit. Kon nag fu ñu toll rek dañuy xam ne ñun ñëpp benn lañu. Te it moom noonu la koy defee jamono bu nekk, di ko am taxawaay bu am solo ci Amérique, moom sëñ Ahmed Sy. Di ko ñaanal suñu borom gën a dëgëral taxawaayam, di ñaanal FONCAB, di ñaanal waa daayira yi nekk Amérique yépp, waa Hadiyatu Rahma, ni ko sëñ bi waxee sànq, moom tamit nekk jàmbaar ci tool bi. Moom tamit foo ko fekk mi ngi ci, foo ko fekk mi ngi ci tool yi, moom tamit ci Hadiyatu Rahma bi di mook Baye Mbacke Thioune. Baye Mbacke Thioune am na koo xam ne kilifa boobu heure bu ma ko déggee mu ne ma ana Mbacke Thioune genre, parce que xam na ne toujours mi ngi ci activité yi, nekk ci waar wi, mooy Hadiyatu Rahma bi. FONCAB ni ko gars yi waxee sànq nii, ci daara ji nekk fii, gars yi jëndee ko 150 000 dollars. Loolu dafa am lu mu soxla, mooy ñi koy jox alladina yunfiquuna amwaalahum bi leyli wa nahaara sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Am ñoo xam ne bu leen neexee mën nañ joxe discrètement, am na ñoo xam ne mën nañuy battre comme ni ko soxna yi defee de temps en temps. Am ñu leen di sànni xeer nga leen waaw soxna yi dañu bëgg àdduna. Yàlla ne leen noo garaawul, bu leen neexee mën ngeen battre, man dinaa fay.
Sirran wa alaaniya, bu leen neexee ngeen def lu leen neex, man dinaa leen fay parce que am na ko. Donc kon ne dafa mel ne néegu Yàlla yi sëñ kii di wax sànq, sëñ Maas, mu ne institut bi dafa tubaabee. Bu ñu ko déggee dañuy jàpp ne tubaab la, mais loolu jumaa la, parce que mënoo ko tuddee beneen tur. Parce que bu fekkee dañu ko bëgg a def benn affaire bu inclusive, ñëpp mën ci jot, mooy il faut ñu wax tur boo xam ne ñu baree bari dinañ ci mën a gis seen bopp. Donc loolu aussi tamit maa ngi ciy woo sam bopp, di ci woo taalibe yi Serigne Touba yëpp, di ci woo jullit yëpp, di ci woo àdduna yëpp, ku ci mën dugg ma dugg ci. Parce que loolu lañu fi am, ku nekk li nga def ak li nga dawal sa bàmmeel. Yaakaar naa am na kilifa ku doon wax li nga defal sa bopp, li nga dawal sa bàmmeel nga am ak loo xam ne ni joxal ko sa ay mbokk. Donc gis naa sax application yi fii, loolu yaakaar naa sëñ Mass war nañ ci gën a yokk, gën ci waxtaan ba message bi mën a propager wu à travers le monde. Man personnellement, damay deal ak ñoo xam ne am nañ xaalis, am nañ day gàm mani, souvent dañuy bëgg joxe mais duñu xam fu ñuy jaar, parce que duñu wóolu kenn en fait, parce que dañuy jàpp ne ku loo teg ay dóor a ngi ci, moo tax comme ni ñu koy waxee ci wolof, parce que bu ñu ko waxul fii tamit discrètement noonu la ñu koy waxee. Moo tax gars yi toujours kon soxla nañ ñuy dem ci nit yi di waxtaan ak ñoom, leen wan lu concret, lu concret. Te lii nii ñuy def ba léegi ay at, ñoom sëñ Maas, ñoom sëñ Baara Ndaw nekk di ci dox ba am land bi dem ba ci kanam ñu bëgg a yokk leneen. Mais loolu yaakaar naa ne buñ ci gënee liggéey, suñu borom mën nañu defal ndam. Kon nag ñoo ngi koy yemale foofu, di leen sant bu baax a baax a baax, sëñ Mamour di leen gërëm, di ñaan suñu borom dogal ñu teew fi at yu bëree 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 bëri bi, at bu bëri ñu ciy daje ak ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonent bi, ngërëmul Serigne Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Sëñ Maam, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen, ndokkeel leen ci bis bu tedd bii ñu jagleel ku tedd ku màgg muy Maam Borom Saam, Shaqiiq Cheikh Ahmadul Bamba, waaye al murid Cheikh Ahmadul Bamba. Ndax moom bu sëriñ bi bindee leetar ne min Muhammad ibni Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi ila shaqiiqihi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah, daal di teg lam teg ca leetar ba. Ko Borom Saam di tontu, moom it daa bind min Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi ila shaqiiqi ila shaykhihi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah. Nga xam ne fu Sëñ Tuubaa bindoon ila shaqiiqihi ji, moom ila shaykhihi la fa bind. Waaw, moom sëñ bi nee na Borom Saam mooy shaqiiqam, waaye Borom Saam moom ba mu koy tontu daf ne sëriñ bi mooy shaykham, ila shaykhihi. Kon looloo tax ma ne shaqiiqu Cheikhul Xadim wa muridu Cheikhul Xadim. Waaw, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di jaajëfal sëriñ Bouchra Samb ci conférence bu am solo bii mu nekk. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax ji kawe na, dëggu na, gëstukat dëgg la. Rawatina fii mu daanee ndeke bis bii ma tànn dafa dëppoo muy bis bi fi Borom Saam jóge àdduna. Kon ndeke loo am ndigal lu ne rek tawfeex nga cay àndal. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di la sant bu baax ci sa disponibilité. Su ma doon wax ci yow du ma jeexal. Bu baax nga ko tegu ci yoon, te it dangaa am xam-xam te di ko teg ci yoon, ni ko sëñ Abdou Lahad waxe. Di rafetlu kàddu yi sëriñ Abdou Lahad yi, ni mu ko waxee moom it témoignage bi benn la. Seen wax ji gi ñu wax jëme ko ci man nag moom lu xaw a metti la, waaye nag alhamdulilahi da ngeen maa sonn, ndax nit ñi wax ci yow te yow nga jàpp ne yaa yées ci nit ñi, yow ñoom ñu jàpp ne yaa fi gën. Maa ngi sant Yàlla ci nëbb gi mu leen nëbb samay ayib ba gisu leen lu dul lu baax. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye soññaat ngeen ma nag, soññaat ngeen ma, danaa gën a góorgóorlu, gën a teg sama tànk ci siraatul mustaqim. Waaw, loolu moom soññaat ngeen ma ci, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di sant nag sama bokk yu baax yii ma bokkal jataay, muy Sëriñ Mbàkke Madina mii nga xam ne moom laa bokkal wenn waajur, ñu bokk sëñ Moodu Astu. Ñi sëñ Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax ci sa bisu maam bi, di la ci ndokkeel, di bég ci nii ngay def, nga xam ne at bu jot loo jàppoon da nga koy bàyyi di ko ànd koog moom. Yaa ngi waroon a dem Sénégal, waaye dangaa cancel sa billet ngir ànd koog man. Kon loolu maa ngi la ciy sant, di la ci gërëm. Waaye sa maam nga ko defal, waaye nag teewul man di la sant di la gërëm. Di Sant sunu mag ju baax ja nga jógee, muy xalifa sëñ Modou Astou di sëriñ Abdoulaye Mbacke, nga xam ne moom sëñ Modou Astou mu sotti la ci defee waa dëddu àdduna gaag mbaax gaag lépp daal di ci moom. Mat na lu sëkk bàyyi. Ñu ngi lay yóbbante ab nuyoo ci moom ak siyaar bu baax a baax. Waaye nag nuyoo boobu ak siyaar bi dama ciy jiital sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit, nekkal fi Cheikhul Khadim, teg ci sëriñ Abdoulahi moom sëñ Modou Mahmoud mi fi nekkal borom saam. Siyaare mboolem kër diine yépp, bàyyiwuma kenn. Di ñëw nag ci sëriñ Sidi Ahmed, di ko sant, di ko gërëm, moom mi nga xam ne moo fi représenté sunu mbokkum sëriñ Touba bu baax ba woon ca Tiwaawan, di Cheikh Sidi El Hadji Malick. Waajuram bu góor di caatum Alaaji Malick, sunu baay Cheikh Habib Sy, mu doon ko baax moom itam, tegu ci yoon, di def fii liggéey bu am solo ci diine, mooy ci ITFA. Waaw, 52 états yi foo ci dem am na fa gàmmu gum fay jiite. At mi du noppalu, day wër rek. Kon yaa ngi liggéeyal diine. Ñu ngi lay sant bu baax, muy sama doomi nekk sama lépp, nga xam du tànqam lu dara, lu ma nekk mu nekk ci ak man. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax. Te su ma la santee gërëm la, mel ni sant naa ki fi tegal toogal Cheikh Seydi El Hadji Malick di Serigne Mbaye Sy Mansour, ba ca sunu maam ju baax di Cheikh Seydi El Hadji Malick. Kon ñu ngi leen di sant leen gërëm. Këri diine yëpp ngi fi, sëñ Alaaji Sall ngi nii di doomi Sëriñ Abbas Sall. Sëriñ Abbas Sall di borom xam-xam bu mag ci Louga, ñëpp xam ko, mu doonoon kuy yaatal diine. Ñu ngi lay siyaar bu baax yow, di bég ci sa taxawaay. Lu bari ci diine bi ñoo koy ànd ci jullee néew yeeg mu doon ko sawar. Loolu waar woowu su ma ci doon xuus du ma jeexal te jataay bi xat na. Kon du ma def rek lu dul tënk samay kàddu ci sant leen, gërëm leen, sant gaa yu baax yi fi nekk yëpp. Ne fi ma toogee nag moo tax du ma mën a gis ñëpp, waaye sëriñ Mahmoudan Mbacke, sëriñ Abdul Xaadir Mbacke, sëñ Jiili, di sëtu mu sëñ Mbacke Kajoor mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa boole woon borom saam waxam joojee, ne woon ñaare ngi ñoo xam ne yóbbaale wuñ ci seen bàmmeel bàkkaar, yóbbaale wuñ ci seen bàmmeel bopp, muy sëñ sama baay sëñ Ibra ak sama mag sëñ Mor Soxna Bousso. Nii la ko sëñ bi waxee woon. Kon ñu ngi lay siyaare baax, di bég ci sa teewaay bi. Ki sos ci moom nag, sëñ Bousra, ñu ngi la koy présenté, mooy ki nga doon wax ci moom te gisagoo ko, ki nga doon wax ci baayam, mooy sëñ Moustapha Mbacke. Moom waaye mooy sëñ Moustapha, mooy moom rek la fi sëñ Mor May bàyyi ci doom. Sëñ Mor May mu soxna sëñ Mor soxna borom saam, waaye sëñ Mor May moom soxna May Kabirum sëriñ Touba. Waaw, moom bii itam di ko baax, sëriñ Soy bu jur yaayam. Waaw, soxna maam Marème, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Sëñ Xalil Lo moo sës ci moom, ñi koy siyaar moom sëtub sëñ Dame Abdourahmane Lo moom. Waaw, moom sëñ Lamine, sëñ Xalil laa bëgg a wax. Doomu sëtub sëñ Dame Abdourahmane Lo, di ko baax, ko dal, ko tegu ci yoon. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Sëñ Modou Astou Sylla moo ci sës, ñu ngi koy siyaar, sunu doom bàjjan, doomu soxna bàjjan, bàjjan soxna benn. Di siyaare sëñ Jibril, sëñ Jibril moo sës ci moom, nga xam ne moo fi représenté lu ëpp ci communauté gambienne bi nekk. Sëñ Jibril Diagne du tànqam lu dara moom it, ñu ngi lay sant di la gërëm ak communauté bi nga jiite. Alaaji Mbàkke Cuun moom, dégg ngeen li ci sëñ daal wax ci taxawaayam, daanaka xaw na maa xelmati kilifa googu la doon wax, tuddul turam, waaye ko kilifa bu ko bàyyi xel la. Waaw, anam Alaaji Mbàkke Cuun, waaw, taxawaayam moo tax ak activité am ci diine ji ak rawatina Foncab, ni mu ko waxee rek, soññe bi sëñ Abdou Lahad soññewaat yi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëriñ Cheikh Mbacke nag sunu mos, moom sëriñ Maam Morom Cheikh Massamba, nga xam ne boo xool bi may def yëgle bi turam laa ci jiital, ndax danoo bokk ni ci dëkk bi, bokk liggéey bi, bokk waar bi. Kon ñu ngi koy sant di gërëm ci teewaayam. Di sant nag beral cant ak ngërëm soxna Binta Maane sa mos, waaye nag dama koy nangu ci yow, ndax daal parce que bu mu am moom faaw dama koy nangu ci yow rek. Soxna Binta Maane, xam naa ne mi ngi ci jataay bi, waaye jàmbaar la, ñeeyu xare la ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant nag sëñ Sidi Cheikh Bakar, mu ngoog, dama koo séenu. Waaw, maa ngi koy séen mu nga ne leen. Waaw, su ku ma gisul rek dama sama xel da ciy génn, moo tax maa ngi ciy jéglu bu baax a baax a baax. Maa ngi sëñ Maxtaar bu New York. Waaw, sëñ Mor Kase, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Maam Diarra, moom nii sës ci man, jóge ba Rhode Island, dagg bi moom fi mu ne actuellement kii nekk xalifa Maam Mor Diarra borom sax mooy waajuram. Waaw, sëñ Abdoulaye moom sëñ Mourou Mahmoud mi ngi nii toog teewal fi kër gépp. Dégg ngeen wolofal yi borom sax yi fi jàng ak xasida yi fi jàng am solo la. Ñu ngi lay sant Mbacke di la gërëm ci sa présence, sa teewaay. Di sant nag sama sëri bopp yi jógee ba Cleveland, muy soxna Ndey Mbacke. Waaw, muy soxna Ndey Mbacke Ridis ak soxna May magam, ñu ànd jóge ba Ridis ànd ak sama jarbaat soxna Maam Faati.
Ak sama sët Mouhamad, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñi ñu àndal, xam naa teewalootuma seeni tur, waaye ñu baax lañ. Soxna Sayna bu Jeng moom it jóge New York di bàyyi faalu borom saam. Gis nga bi sëñ Bousra Samb di wax saa su ne mu jóg joxe, jóg joxe, daanu dafa daanu jël. Di beral nag cant ak ngërëm sama ñaari soxna yii fi nekk, muy soxna Mbène Fall ak soxna Absa Giro Mbàkke. Moom daa ñëy sant jaay santam, moo tax giro ji sax dañ koy jël teg fee, ndax giro ji léeg-léeg day niru guro wala petit cola, moo tax ma ne ko soxna Absa Mbàkke rek. Waaw, soxna Absa Mbàkke. Waaw, kon nag waaye nag fàttewuma nag ka nga xam ne moo topp ci soxna Mbène mii te ne Sénégal. Yéen a ngi def fii ba mu baax ci màggal gi, waaye moom ma ngay defar foofu moom it ba mu baax, di soxna Astu Mbàkke moom sëñ Mamoor Déene, di caatum soxna Ami sëñ Murtala. Waaw, kon moom it liggéey def na foofa ay kaamil yu dul jeex, togg fa ay ñam yu dul jeex ci bis bi, jox gan ña teewoon ca barab ba ngir dundal bisu maamam bii di borom saam. Kon ñett ñooñu la ma Yàlla sedd, yaakaar naa dese naa place, ku jàppande rek na ma wax insha Allah. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Sëñ Maas, yaak waa fondation bi, tàmbale ko sëñ Ablaye Pële Seck, ameel naa leen cant ak ngërëm ci seen taxawaay. Sëñ yaak sëñ Mathiam, naka jekk lii seen liggéey la, yéen a koy def te man ko loolu barkala. Di gërëm nag organisation ñoom Mamadou Diouf, sëñ Alioune, sëñ Omar Gaye ak ñi ñu ko àndal, soxna Ndey Diop ñayu xare ci liggéey bi, soxna Maam Pend Cuur mi jiite daayira bi, soxna Feli, ñoom su ma doon lim du ma matal, ñoom ñépp rek ba ci suñ famille yi sant jong, soxna Ndeela, ñoom ñi kenn desul, ñépp a ci jàpp ci liggéey bi. Maa ngi beral cant ak ngërëm nag sëriñ Alhaji Caam, ndax dafa def acte bu rëy ci màggal gi. Waaw, la Seydina Ousmane defoon ci yonent ba daal ci côté finance, sëñ Alhaji Caam def na ko ci màggal gi. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di leen ko seereel. Bëgg nag yéen ñëpp ngeen sotle ma ci sëñ bi, nañ ko ñaanal moom njabootam mu yokkuta, mu yokkuta barkeel. Lu bokk ci moom la yokkuta barkeel, di jëm kanam rek ba faaw. Waaw, maa ngi koy ñaanal sëñ Alhaji Caam ak mboolem ñi def ni moom nag, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Waaw, foofu daal sëriñ Mouhamadou Manel Fall nga xam ne mooy Baye Fallu kër gi moom di Cheikh Ibra ci liggéey bi, kooku moom mu ne su koo fàtte, moo fi Cheikh Ibra. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax fi mu ne nii màggal gee ko tax a ñëw, waaye ma nga woon ba Atlanta, nekkoon ci yitte joo xam ne yitte emergency la, waaye dafa bàyyi lépp dikk ngir bis bi, mënu koo woon gannaaw. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bousso moom sëñ Njaaña, maa ngi koy sant di ko gërëm, jógee ba Greensboro, ci fajar la départ foofu, ànd moom doomu dawal ñëw fii. Moom lu bari waa Fonkaab maag moom ñoo koy ànd, ñun la ñuy woo ñu ko ànd. Sëñ Maxtaar Mbàkke, waaw, tudd naa ko sax, ak sëñ Mor Kase, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm. Di beral cant ak ngërëm nag waa conseil des sages, waa conseil des sages ci njiital sëriñ Babacar Diène, sëriñ Mansour Ndiaye ak ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp, ba ci ñoom soxna Soda Mariam ñi nga xam ne ñoo ci soxna yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. Dëkk bi daal li ngeen wax rek, wax dëgg Yàlla, wax ngeen ne lu xew luñ ma woo ma dem ca, waaye ñoom it lu ma leen woo ñu ñëw ci. Waaw, jataay bi wane na ko. Gis nga soxna Absa buffet bi mu doon def fële dafa fees dell ak waa dëkk bi. Waaw, ba mujj na sax yëf yi daa mujj saturé, xaw a ndaw ku daa lool. Waaw, kon soxna Absa ñu ngi lay sant di la gërëm ci buffet boobu. Soxna Mbène Fall démb moo togg reer yi, tey jii moo togg añ yi, ànd ko waa Baltimore, soxna Maam Jaara Seck, soxna Sophie Mbaye ak soxna Fili ñoo ko doon jàppale ak ñu baree bare. Seen taxawaay rafet na, mun ma leen a fay. Maa ngi leen di beral cant ak ngërëm. Waaw, xam naa ne daal su ma jàkkaarloo nag nit ñi danaa gën a mën a sant, gën a mën a gërëm, gën a mën a tudd tur yi, ndax fi mu ne damaa jàkkaarloo ak audience bi, moo tax ku ma fàttee na ma jéggal te xam ne sama xel ngi woon ci yow. Ah, fu mu doon baal ma sëñ boobu nu mu tudd? Ah, mooy bàyyi si soxna Sophie. Waaw, ñu ngi nuyu si Cheikh Mbaye. Waaw, dama koo xam ne wutoon mooy waajur soxna Sophie moom sëñ Xalil Fall. Waaw, sëñ Xalil ñu ngi koy beral cant ak ngërëm nag, ndax jekk bis bii da cee yàgg sonn. Kon ñu ngi koy beral cant ak ngërëm mook sëñ Mathiam mii ak soxna aji aj, naka jekk bis bii ñoo ko mas a jël nang ko di ci def liggéey bu am solo. Kon fàttewuñu, duñu fàtte benn yoon, ñun duñu fecc kóllëre, duñu fàtte aw yiw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Mathiam. Waaw, foofu daal laa yemale samay kàddu di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, maa ngi jégalu kii moom sama doomu sëriñ la, sëriñ Modou Habib bi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Abdoulaye borom dër bi. Xam ngeen ne sëriñ Abdoulaye borom dër bi moo tudd sama taawu baay sëñ Abdou Mbaye.
Magi sëñ bii nga xam ne mooy xalifa ba. Waaw, sëñ Abdoulaye borom dër bi nag ab xalifaam moom mii mooy bàyyam. Waaw, di sëñ Cheikhouna moom sëñ Modou Habib. Waaw, li ma féete gannaaw la, waaye xam naa dina xam loolu. Ñu ngi koy sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Modou Abdou Khadir. Sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Modou Abdou Khadir. Waaw, ñoom ñépp ñu ngi fi, kenn desul, mbokk yi kenn desul. Ñi newoon New York ak Philadelphie ñëpp kenn desul. Sëñ Ahmadou mu ngoog moo leen ñu ngi koy sant di ko gërëm, xam naa bañ ko tudd tax mu beru na. Di gërëm waa team Sénégal ci njiital sëñ Modou Ndiaye ak ku ñuy wax sëñ Ben Diédhiou. ITFA, su ma tuddee sëñ Ahmed mu yóbbaale ñoom Pape Diagne ak ñëpp. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, bi mooy ñetteel yoon ma koy tudd. Gaa yi moom fonk nañ la, nee naa la dina leen dimbale. Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Adama Fall, public relation, lu may def moom moo koy ànd ak man. Sawar lool lool lool, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Foofu daal sama cant doon sëñ Maas. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soxna Faala waa Baltimore, soxna Seynabou Diène. Ah, ñooñu laa waroon a jiital sax. Soxna Mbène dag may def sëy yow it, su ko defee may xam may def sëy. Soxna Seynabou, waaw, tudd naa ko, tudd naa ko. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm. Amuñu seen fay, amuñu seen fay. Soxna May, soxna Baali, soxna Baali bu soxna sëñ Koso. Waaw, soxna Baali bu sëñ Koso di sëtub maam Thierno Birahim, ànd naa soxna May Mbàkke ñoom. Ameel nañ ko cant ak ngërëm bu baax. Jërëjëf sëñ Mass, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yi de lu dul mbégte ak fi mu nekk, xamuñu sax fu ñu nekk. Ndaxte lu dul jotaay boo xam ne jotaay bu sell la, jotaayu Yàlla la. Waykat ba ni subhaanahu alquddus fi xadaratihi an kulli ma la yanbaghi li wulaahu. Ndaxte li tax mu sell, ñi ma séq di samay mbokk bopp ci bésu suñu maam ju tedd ji ak li fi Seydi Bouchra Samb indi ci fàttaliku lu ñu xam, ba xam ni nit warul, war na yittewoo ci li nga xam ni su koy yittewoo di ko fàttaliku di gën a xam boppam. Day tax buum bi ko jokkaleeg boppam bañ a dagg. Ndax buum bi la jokkaleeg sa bopp bu daggee, buum bi la jokkaleeg Yàlla day dagg. Ça fait que sa ruux da ngay daal di nëb, ndax doo amati énergie. Moo tax mu koy junj: wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum. Gis nga li ci topp di musiba la. Ulaayka humul faasiquun. Moo tax sufiyanke yi ni faasiq boobu ñuy wax, da nga ko, soo ko bëggee xam sens bi dëgg, mooy nen bu nëb. Ñetti mbono nga fa. Nen bu nëb du jur cuuj. Kenn mënu koo lekk. Fu mu nekk rey la ak xet. Kon nag mooy sa ruux dafa arrêté. Kon tabaarakallaahu, leneen li mooy li ñuy mën a dimbalikoo mooy alquran rek. La mu la falaa yatadabbaruuna alquran. Tijji nga téere bi, est-ce que téere bi tijjeeku na ci yow? Moo tax mu posé la question bi, am ala qulubihim aqfaluha. Kon nag lan lay mooy moo lay mën a muccal pour dimbali la? Mooy nga ànd ak mag ñi, te fonk mag ñi, te fonk di xeeñtu jeexitu mag ñi. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Loolu lan la? Pour pas-pas bi nga yor bañ a rot. Moo tax sëy Maam Mor noonu laa ànd ak yow. Su ñuy nekk fële, ànd ak ataaya ji ak boxamu gerte gi, lu ñuy waxtaan alquran, ñu ñuy waxtaan ci Maam Borom Touba, di waxtaan ci mag ñi. Loolu rek la ñuy waxtaanee. Ma ne ko suñu waxtaan dañuy jàkkaarloo te Yàlla day def ñun ñaar a fay nekk, dañuy xaalu ñun ñëpp. Fa tabaarak ba sëñ ki góor ki doon way sànq xasida yi.
Mor Kase.
Mor Kase. Gënoo ñoo mën affaire yi de. Waaw, tabaarakallaahu. Bu saa ñu leen di sant, di nuyu kilifa gi, sëñ Mbàkke Madina. Di ko ziyaar ci ñi ngeen ñëwee ñun ñëpp ànd ak ñun ci mbir mi.
Parce que dama jógee demoon tukki barki démb, ma ñëw, ma ne sëñ Mamour, mbaa yaa ngi góorgóor sama bésu maam bi? Ñëw naa de. Nee na man foo mën a nekk na nga ñëw. Kon fa tabaarakallaahu, sànq fii sëñ Sidi Mbàkke bi ñu toog fii, lu dul sunna, ma ni ko sunna la, moom li ko intéressé rek nañu waxtaane sunna. Kon nag loolu la ngay yëg ci sa xol ak sa ruux xaw mooy lan. Sëñ Xaaji Malick Sall mi, lu ñuy mën a waxtaan nii rek lu dul sunna sharia. Li nga xam ni kon nag Yàlla moo ñu defal sutura, du suñu mbaaxani toll. Yàllaa ñu defal sutura, boole ñu ci li nga xam ni mooy lu mel nii. Ñépp def yitte. Soxna yi tedd yi indi lu nekk. Tabaarakallaahu, keroog ñuy waxtaan ak sëñ Mamoor, mu ni ma jigéen ñi daal, macha Allah, ba ca Sayyidatuna Xadija. Te sooy jigéen ju baax, soo naa Sayyidatuna Xadija, la nga doon wax ca maam Jaara, ñëpp jaariyatallah, da ngay gis ni loolu rek la ligne boo xam ni ñoom la benn bi la. Yàllaa leen tànn. Moo tax mu naan ma nga gis ni Sayyidatuna Xadija su ñëwee di campagnal yonent bi, dajale ñëpp ci marché bi, ni nag ana ñi bugg yonent bi? Ñu tuuti ni ñun la. Mu ni leen fare leen boor bi, ana ñu contre yonent bi? Ñu bëri ñu ni na leen. Mu ni ñi sopp yonent bi jox leen ku nekk 100 dollars. Ñi soppul yonent bi, ñi ko contre, jox leen ku nekk 20 dollars. Beneen semaine bi mu dajale ci marché bi, ana ñu sopp yonent bi, ñoom ñëpp fare fële, ñëw ñëpp ñëw. Kon nag Sayyidatuna Xadija, nga gis ni politique boobu muy nekk ci suñu njaboot yu bopp yi, soxna Mbeen, soxna Xafsa, soxna Xastu. Fa laa ko yemale.
Est-ce que ak ñaari soxna Astu.
Ñaari soxna Astu. Macha Allah, Aïcha. Kon nag loolu tax na tabaarakallaahu ñu ngi ziar sëñ ji li ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee na soppee ak wëllëranteem ak Pape Malick, ma ne ko comme Pape Malick, yal na leen Yàlla yërëm, yeesal seen njëggal ak ngërmande, te wëllëre boobu ñu doxal ko ñun ñëpp, àndandoo ko. Ñi ngi nuyu sëñ Abdou Lahad bu baax ci kàddu yu tedd yi mu fi rotal. Loolu jar naa wax. Te ku yaakaar te ku sérieux la sëñ Abdou Lahad. Ku am adab la. Tabaarakallaahu. Sëñ Maam Mor, mënuñu wax lu ëpp li nga xam ne allahuma laa dur. Loo xam ni mu ëpp. Loo xam ni dem naa ba sëñ Maam Mor daf may mujje tayalloo. Suy dem ci autorité wala ci dem fenn, man leen an sëñ Maam Mor maa nga fa, kon nag dama xaw a jàpp. Ne leen ko mu matale rek. Ñi ngi nuyu waa ITFA, waa fédération yi, fondation yi fi dajeek, waa Baltimore yi ñëw ak ñëpp, ñoom Pambay ak ñëpp maa ngi leen fiy dégg. Kon nag di sant Yàlla bu baax. Li ñu bëggoon a tudd, mënuñu ko tudd ndax temps bee jotul. Temps bi moo xat. Waaye ñu ngi koy yemale fii. Di leen baalu xaq, di leen jokk, di ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a dooleel, gën a ànd ak gudd fan ak wér ak sago, def tawfiq ak taysiir ci lépp li nga xam ni moo fi sotteeku ci aajo ak lu mu mën a dem. Yàlla musal ñu, muccal ñu ci musiba ak balaa ak natt yu nekk, te yokkal ñuy ay xéwal ak i teraanga ci barke mag ñu baax ñi fi amaanillahi wa riayati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Ñi ngi lay sant sëñ gërëm, sëñ Sidi Ahmed, di la gërëm bu baax ci kàddu yu tey yu tegu yi ci yoon. Dama fàtte sant rek sëriñ Cheikh Mbeng bi jóge Philadelphie, di sama jëwrin foofa, di def liggéey bu kawe mook ay doomam. Ñëw nañ ñëween wu am solo, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Latir Seck Baltimore di président daayira ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm. Kon nag sëñ Mbàkke, yow la ñuy jox kàddu gi, nga jël kàddu bu mujj gi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Daa mel ni ñaan rek moo ci des, ndax li ñu war a wax lépp wax nañ ko. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, sant Sëriñ Mor Jaara bu baax, sant bokk yi fi teew yépp, bokki taalibe yépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw, ak mboolem ñu yéene woon a teew ñépp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Ñaan Yàlla, Yàlla naan ko fekkiwaat déwén te kenn bañ a manqué, te wa aju ji fi waaju indi lu mu rëy rëy, Yàlla ko Yàlla faj ci barke borom bis bi. Ku fi indi jàngoro, Yàlla ko Yàlla saafara ci daraje borom bis bi. Man nag sama xol sedd na koy si ginnaaw lool, ndax sëñ Mamoor mii man la ko sama baay boole loon, maa ko yóbbu ci daara ja. Gannaaw bu mu jógee ca daara ja bu bindab kaamil, man la ko sama baay booleel, na ma yët ko sëñ Abdou Lahad. Boo demee nga ne ko moo fi nekkal borom Tuubaa, moo yeewe alxuraan, na ko ñaanal mu am barke.
Keroog damaa jàpp ci loxol sëñ Abdou Lahad na ko sama baay moo ma yónni, nee na kii sëñ Mamoor Jaara la ko tuddee. Kaamil bii da ko bind te nee na yaa fi nekkal sëñ Tuubaa, yaa yeeyoo alxuraan. Nee na nga ñaanal ngóor si moo am barke. Keroog sëñ Abdou Lahad daf na nikk ci boppam bi. Ba mu ko taflee man mii sax ak kaamil bi dañoo ñun ñëpp dañoo tooy. Kon alhamdulilah, man siggi naa bu baax a baax a baax. Sëñ Mamoor, yàlla na Yàlla guddal soo fan te nga yàgg yàgg a jiite. Waaw, bisimilah, ñëpp tàll. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin, aamanu min xawfin, aamanu min xawfin, aamanu min xawfin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min sharril waswaasil xannaasi allazii yuwaswisu fi suduuri nnaasi minal jinnati wan naasi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul aliim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul aliim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina azaaban naar. Rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da iz hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab. Rabbana innanaa sami'naa munaadiyan yunaadii lil iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamannaa. Rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraar. Rabbana atmim lanaa nuuranaa waghfir lanaa innaka alaa kulli shay'in qadiir. Rabbana ighfir lanaa wa li ixwaaninaa allaziina sabaquunaa bil iimaani wa laa taj'al fii quluubinaa ghillan lillazina aamanuu rabbana innaka ra'uufun rahiim. Rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad. Rabbana innaka jaami'un naasi li yawmin laa rayba fiihi inna Allaaha laa yuxliful mii'aad. Allahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin wa aalihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tardaa bihaa an abdikal xadiimi ridan laa suxta ba'dahu kun bi fadlikal aziim wa bi karamika yaa baaqi yaa xadiim bilaa aafatin wala kadarin bayna wa bayna ahad. Waghfir li kulli man ta'allaqa bihi minal muslimiina wal muslimaati wal mu'miniina wal mu'minaati al-ahyaa'i minhum wal amwaat. Amiin yaa rabbal aalamiin. Waltuf binaa wa xawwinaa wa kun lanaa wa hab lanaa husnal xitaami rabbana. Wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajata kulli muslim.
Ahmadu Jaara ramsul manaara, hisnul ijaara, samsul hudaati. Ahmadu Jaara ramsul manaara, hisnul ijaara, samsul hudaati. Huwal habibu ni'mal labibu, fahuwa tabibu rasu rusati. Saka saqiyu, saka safiyu, sakum kamiyu, hamil kumati. Hasa borom saam, sama waxat xam, wana la maram jammul xibaat. Wa huwa almuraqi qalban yunaqi min rayni fisqi kaasil hurat. Jasaa'u rabbi ma xayri xibi xayran wa yurbi ajra surati. Salaatu rabbi alal muhabbi wa xayri sahbi ahli sifaati. Allahumma salli ala sayyidina.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen, ndokkeel leen, jaajëfal leen ci mboolem coono yi ngeen doon jànkawanteel ci bis bu tedd bii nu doon woote, muy bisu Maam Borom Saam, Di ko amal at mu jot, di tàmbalee nag sunu cant ak sunu ngërëm, tàmbalee sunu cant ñeel sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci ab yonentam ngën ji bindeef alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal sunu yaakaari tey ak ëllëg di Cheikhuna Ahmadul Xadim mi nu boole ci yëf yi, nga xam ne moo nu xamal Yàlla, moo nu xamal bu yonentam, di ko sant bu baax. Waaye nag di am ak cant gu kawe ñeel maam borom Saam mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di nuyu nag ak siyaare bu baax ki fi toogal yoonu murit gépp di Sëriñ Muntaxa Bachir, moom mi nga xam ne mooy xalif général di murit, di ko ñaanal sunu borom gën koo yàggal te gën koo wéral. Niki noonu rakkam di taalibeem Sëriñ Abdoulahi Mbakkeem Sëriñ Moodu Mahmoud mi nga xam ne mooy xalifa maam borom Saam tey ci kaw suuf, di ko ñaanal sunu borom moom it gën koo yàggal te gën koo wéral. Waaye nag di ñaanal ki nga xam ne moo ko fi jiitu woon di Sëriñ Abdoulahi Mbacke Yàllay buur, nga xam ne nëgën daaw moo toogoon ci bopp njaboot gi, te sun borom moom ko ci at mi. Sëriñ Abdoulahi Mbacke Yàllay buur, yàlla na ko sun borom dolli njëggal ak yërmande ak leer ak barke. Jàmbaar la lool, ndax gis ngeen jumaay ji nga xam ne Cheikh Modou Fadal moo ko fi tàmbali loon, moo ko fi defaloon maam borom Saam, moo dikki di ko yeesalaat ba mu àgg fii mu àgg. Di ñaan Sëriñ Abdoulahi Modou Mahmoud àggale ko ci jàmm ak salaam, nu bokk ko fekke. Kon daal ñoo ngi rendre hommage Sëriñ Abdoulahi Mbacke Yàllay buur, moom mii nga xam ne moo doonoon xalifa borom Saam te bàyyi koo fi. Mook nag jëwriñam ji nga xam ne moo doonoon porte parole am di Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Sëriñ Cheikh Pend Buye. Sëriñ Cheikhouna Cheikh Pend moom it gis ngeen suñ borom moom ko ci at mi, moom it yàlla na ko suñ borom jéggal te yërëm ko. Noo ngi ko ci rendre hommage bu baax a baax, di ko siyaare njabootuk Sëriñ Cheikh Pend Buye gépp, buñ ci tuddee Sëriñ Yeddaali, Sëriñ Baara ak Sëriñ Mam Moor Saam mi nga xam ne moo jiite turandooy maam borom Saam yi te initié ko, Sëriñ Mam Mor Saam mu Cheikh Mudul Fadal ne ca bopp ba, ak Sëriñ Mam Mor Ismaïla, ñoom ñëpp dañuy yóbbaale ñi ci des. Di jaajëfal Sëriñ Saam si mi féete fii ci Touba Atlanta tey def liggéey bu am solo, moom itam mi ngi ci liggéey bi, ba ci Sëriñ Mam Mor Mbacke moom Cheikh Mudul Mortada, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey boobu. Waaye nag bu ñu dellusiwaatee ci bis bii nga xam ne moom lañ doon amal, muy bisub maam borom Saam, xam ngeen ne ni ma ko leerale woon rek, daanañ ko def ba mu agsi ci Sëñ Fàllu, mu joxe ci ndigal, ndigal loolu ñu koy wéyal ba agsi Sëñ Saaliwu, dëppoog Sëñ Moodu Mahmoud, da sëñ Ismaïla Mbàkkeem borom Saam daje feek Cheikh Abdou Lahad, loola di wéy ba ci Sëriñ Mahmoud, ba ci Sëriñ Maxtaar Xari Jeng, jàpp ci Sëñ Abdu Xafoor, ñoom ñëpp ñu di ko wéyal ba nëgë ni ànd koog njaboot ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi ak Taalib yëpp. Ah, noonu nag nu koy ñu am ndigal di ko dundal fii ci Washington DC ci Amérique. Di sant nag Amérique gépp, ñi ci teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn, état yëpp ci teew, DMV, waaw, muy sénégalais, gambien, sunu mbokk américains yi, jullit yi, ñoom ñëpp kenn desut. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen amal cant ak ngërëm. Waaye di jaajëfal nag waa daaray alxuraan yi nga xamante ne bii liñ ci jàng ci ay kaamil bari na lool, ndax Sëriñ Ibrahima Sougou ca Njaareem tey saytu daara yi, jàng na 28 kaamil moo ki daaraam. Ma man mi jàng naa ñeenti kaamil, boole kook kaamil yi nga xam ne moom la daara ji jàng da ba ci bis bi jàng nañ ay kaamil. Niki noonu itam xam ngeen ne Sëriñ Saam si ca Atlanta jàng na ay kaamil yu bari, ab lim mook njaboot ga fa nekk. Kaamil yi nga xamante ne bi saytu nañ ko yëpp daal, nga xam ne damaa teewluwut seeni tur, waaye daal li nga xam ne lim naa ko ci ay kaamil yuñ jàng ci bis bi daal mat na 66 kaamil, mu limu mu dëppoog limub Allah, turu Yàlla, muy loolu di lu kawe lu màgg. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal nag kuréelu Washington Baltimore bi nga xam ne kuréelu xasida lañ te jàmbaare lool ci xasida yi, seenum njàng neex na, ànd na, tegu na ci yoon. Sëriñ Moor Kase, njàng mi mu fi jàng moom itam muy njàngum rajas, neex na lool te kawe, ñëpp bég nañ. Waaye di beral cant ak ngërëm ki nga xam ne mooy Sëriñ Bousra Samb, nga xam ne moo doon def conférence bi ci jaar-jaari maam borom Saam ak yiñ mën a roye ci moom ak yiñ mën a jànge ci moom ngir xam fu ñuy teg suñu tànk. Yàlla nu ko Yàlla fayal.
Moo rakkam ju tedd ja di sëriñam ba Cheikhuna Ahmadul Xadim ak mboolem njaboot gi. Ñi mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi daal, bu ñu leen loon doon lim duñ matal, waaye kenn desul. Amérique état yëpp ñëpp ñëw, bokk yëpp ñëw. Waaw, ba ci Cleveland soxna Ndey Mbàkke ak njabootam kenn desut. Waa Philadelphia ñoom sëñ Cheikh Mbeng sunu jëwriñ jëfe ne moo njabootam ànd kook Alaaji Mbàkke Cuun, moom la sëñ Fallou Samb yebal mi yor FONCAB, ñoom ñépp kenn desul. Wax dëgg Yàlla, taalib yi daal su ma doon lim du ma matal. Bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal bokk gi itam kenn desut, ñoom ñépp ñëw. Waaw, ñim fekk New York ak ñi fi nekkoon ci yoonu Sénégal te yegg seeg ñoom ñëpp kenn desul. Ñi ngi leen di sant, waaye nag cant googu ak ngërëm loolu noo ngi ciy jiital waa Foundation Khadimu Rasul of North America bi nekk fii ci Washington DC, te ci njiital Serigne Abdoulaye Pele Seck. Ñoom ànd nañ ko ànd bu rafet. Di jaajëfal nag Serigne Alaji Thiam mi nga xam ne yàgg naa jiite fondation bi ay at yu bari te dara yàquwut, lépp tegu ci yoon, ndax def na jëf ju rëy ci liggéey bi ci màggalu Borom Saam gi. Kon moom it noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñoo ko jiitoon te daan ko taxaw, muy ñoom sëñ Xalil ak sëñ Mathiam ak ñoom soxna Ndey Jóob, soxna Ajaaj, ñoom ñëpp kenn desul, ba ci sëriñ Mat Diouf ak sëñ Ali ki Omar Gay mi nga xamante ne bii moo ñoo yor organisation. Sunu soxna yi bopp yi féete fii itam, ñoom it ay jàmbaar lañ lool, kon def nañ ba def lu kawe njort. Ba ci soxna sa ca Sénégal di soxna Astu, moom itam doon na def ay bernde ak i kaamil alxuraan yoo xamante ne bii dundal na bis ba foofa dundalin wu ama am solo. Waaw, ñi nekk fii itam di soxna Mbeen ak soxna Absa, ñoom it maa ngi leen di ameel cant ak ngërëm ci seen jëf yu kawe. Di jaajëfal nag ñi ko ànd ak ñoom, ndax seetaanuñ leen ci benn yoon. Waaw, moom daal ci gàttal daal bis bi daal tegu na ci yoon, waaye nag ñoo ngi ci bàyyiwaat xel sëriñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur ak sëriñ Cheikhouna Mbacke mu sëriñ Cheikh Pend Buya. Ñoom yàlla na sun borom dolli leen njëggal ak yërmande ak leer ak barke, ndax liggéey nañ liggéey bu kawe bàyyee nu ko nag. Kon nag noo ngi ñaan sun borom kàttanal nu ba lii ñu nu bàyyee nu matal ko na fu kawe, àggale ko fu kawe njort. Li sëriñ Muntaxa Basiru di wax naa liggéey bi bu mu laal suuf, nu góorgóorlu rek yenu ko mu bañ a laal suuf. Waaw, kalimatullahi al-ulya, waaw, na jëm kaw rek. Waaw, kon daal loolu daal noo ngi ci profito di ñaan sun borom kàttanal nu, boole nu ci ñi nga xam ne dañuy yor liggéey bi jëmee ko kanam, waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne moom ñoom la alxuraan di dund di junju naan fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati. Ñooñee yàlla na nu ci Yàlla musal, yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jëme liggéey bi kanam ba fu kawee njort, ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, barkeb Cheikh Muntaxa, barkeb Sëriñ Abdoulahi Mbakkeem Sëriñ Moodu Mahmoud, barkeb Sëriñ Abdoulahi Mbakkeem Sëriñ Moodu Astu mii ko fi nekkal. Di jaajëfal nag sëñ Mbàkke Madina sunu mag mi nga xam ne moo at mu jot mooy jóge Sénégal di ko ànd kook noonu, muy rekk Sëriñ Abdou mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Moodu Astu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.